Aleykum. Ana suma jaaro yi sax? Ëppatalaw fàttee soo suma jaaro yi de laa def. Si lu ngeen ne, si lu ngeen ne, si lu ngeen ne. Bismillahi rahmani rahimi. Asalaamu aleykum. Waaw, fi mu ne la suma ñëwee Facebook may nuyoo de bam jag. Tey nag dama ñëw pour ñu wax loo xam ne lu naqaree wax la ci suñ société bi, ñu xamee ko ci narcissistic. Narcissistic is one of the personalities behavior that we need to move out of. Hello Hadi, nakam, how are you? Thank you. Suma jaaro yi laay solagu. So tey dama ñëw pour ñu wax narcissistic. Dinaa si def different series. Maa ngi ko wax this whole time that dama bëgg a commencer di talk about narcissistic behavior. Te jaare naa suma jaaro si suma YouTube channel bi. Maa ngi doon waxtaan yi yëpp ne dama bëgg a commencer a long never ending conversation with narcissistic behavior si suma YouTube channel bi, parce que man dama nekk si life journey boo xam ne dama bëgg a change suma àdduna. So dafa xam yenn bi jikko yoo xam ne ñu xamee ko si behavior, te dafa nekk si ñun àdduna si yépp, waaye si ñun nit ku ñuul yi gisee wuñ ko jikko bu bon. Ok, mooy jikko narcissistic. So dinaa try ma wax leen yenn jikko yi. Jikko narcissistic bëri na, waaye dinaa try ma wax leen yenn jikko yi tey. Xam na si yenn yi ma xam man sax, so don't worry. Ba pare te jikko yi narcissistic yi, loo xam ne la du nekk ku xam benn si jikko yi rek yow ngaa bon. Ok, loo xam ne la ku si xam juróom wala juróom benn ba pare te nga di ko def saa yu ne, like wala nga use benn bi wala ñaari saa yu ne, xamal ne you are a narcissistic person. Xamal ne yow danga war a wecc. Waaye jikko yoo xam ne la jikkoy doomu aadama njaay yoo xam ne la kenn mënu koo daw, fu mu jaar rek at least nga am si benn wala ñaar, wala fu mu jaar rek yenn yi nga def ko, di nga gis jikko yi. Dinaa ko wax after. So is jikko doomu aadama njaay la, waaye dafa xam jikko yoo daf si xam yoo xam ne nit ki daf ko di over def. Comme ça xam nga ñun Gambia ak Sénégal ndeysaan ak Afrique rek in general, dangay dégg ñu ne hey, diw ni mu bonee, wala diw ni mu mënee fen, wala diw naa féq la, wala diw ni mu soxoree, wala diw ni mu mënee a dóore, wala diw ni mu mënee a contrôle nit, wala diw nii, wala diw dafa fa ne moo gën nit ñi, wala diw nii, diw ni mu mënee xaste, wala diw nii. Different jikko yooyu yëpp dafa xam tur si tubaab. Xam nga tubaab ne dañ koy xamal tur, te tubaab yi nag dama leen respect léegi nii, parce que tubaab yi dañ dee gëstu lu ne ba jikko doomu adama njaay sax dañ koy gëstu. Léegi lañ koy gën a gëstu nag. Tubaab yi xat yi nii li ñuy gëstu jikko doomu adama njaay mosuñ koo gëstoo jikko doomu adama njaay. Ngay gis tubaab bu dem université jàng ba wàcc, jàngu dara lu dul jikko doomu adama njaay rek, nothing else. So te dañuy ñëw waxal ko nit ñi, waxal ne jikko bii ku ko mel nangam nangam la tudd, te danga war a fexe nga wàññi ko, parce que soo ko wàññiwut wala baxoo ko doo mën a xam jàmm. So man because maa ngi jàng suñ culture bi, suñ yeneen jikko yi ñu war a wàññi yépp, ah doo sum kaala gi la du nangoo taxaw. Soo xam na si boo xam ne mu ngi tudd narcissistic. Taxaw leen ma defar suma kaala gi. Ah, te cat li kayit gi ne si sax nii sax bugguma ko muy feeñ de. Doo sum lii kaala gi xam nga miinaguma ko, moo tax kenn du xam jàmm feeg miinuma ko fi ne ba man ko. Péngu yi duma koy ñeme, péngu yi si nit ñi dee péngu noonu xëppatalaw, péngu yi dee duma koy ñeme, may bañ mu gaañ ma. Ma ne de suma yaram yi xam nga bëgg koo tax mu nooy nim nooyee te duma ko yëngal mukk. Door naa xa exercise sax, feebar bi lay xaar. Anyway, that's another topic. So tey dama ñëw pour ñu wax narcissistic, te narcissistic bii yàgg naa koo bugg a wax, ñemewuma koo wax, ndax man sama bopp sax xam naa jikko narcissistic to. Waaye man nag jikko bu may rusloo sax danaa ñëw wax ko, ndax jikko bu ma xool ba xam ne xam naa ko waaye baaxul te bugg naa ko wecc. Su xeboo su ma ñëwee wax ko mu rusloo ma sax, waaye danaa ñëw wax ko. So narcissistic.
Jikko boo xam ne la si góor la dee gën a xëppee, according to study, si góor la dee gën a xëppee, waaye jigéen tam daf ko dee xam, waaye si góor la dee gën a xëppee. Comme ça su fekkee 10 10 la, juróom-ñaar yi boobu yépp si wala juróom-ñett yépp si góor la dee nekk. Parce que jikko boo xam ne la jikko controlling la ak jikko man rek nga war a baqel, wala man rek maa fi nekk ko xam fayda, wala man maa war a nekk njiit yi ñëpp, wala man maa war a nekk ku nga xam ne lu ma wax rek mooy xam, wala nangam nangam, wala it's like that. It's that kind of like king, crazy king kind of a behavior. Waaye nag gars yi dañ ko dee def different way. Xam na narcissistic yoo xam ne seen bos dañ koy def physically ba di la dóor, di la mbéj. Xam narcissistic yoo xam ne seen bos dañ koy def di kaf, di ree, di smile, di la lifin, di la seen wax yu neex yi la ñuy mixo ñu use ko ba nga def luñ bëgg all the time, and then you are always wrong. Ah, gis nga narcissistic dafa bëri si ñun suñu xeet wi, dafa bëri, xam na si tubaab yi tam, waaye si nit ko ñuul yeeg indian yeeg yeneen xeet yi saka jullit yi ëppatalaw ak a bëri si jullit yi. Jullit góor buy 10 la, juróom-ñettee yépp a narcissistic. This is the sad truth. So like I said, jaru ngeen di wuti brique. Man sax xam naa si narcissistic jikko yi, so maa ngi koy xeex man sax. So dallu leen, jaru wuti brique de. Fay ñuy waxante dëgg rek, nit ñi fay sonn lëm-lëmal gi duñu génnee ci liñ ne. Narcissistic jikko number one mooy ni koo xam ne danga narcissistic, ah, yow doo masa wrong, bañ robi la. Look it up. Me, I always do research about things. And I always do research about personalities, well-being. Da, da, da. Don't see the way I do my ridiculous videos. The amount of research I do about personalities. Hey, I'm trying to apply them now in my videos though. But I couldn't apply them properly because of what I've been through. Okay, I'm gonna talk about this first. Dama koy wax si xolof mu ne luy narcissistic. So dama ko doon wax ne ko narcissistic loo xam ne dama koy jàng, and oh, thank you, Lamin Shila. Te loo xam ne dama ko bëgg a wax léegi si suma YouTube channel bi all the time. Ok, different topic pour ñun ñëpp. Man sama bopp yu ma jikko yi ma si xam maa ngi koy jéem a génne, waaye ku bugg a génnee sa bos it nga génnee xaale, ndax boo ko génnee ngay xam jàmm. Ndax the reality is gi nga àdduna bi, xam nga lu tax ñun ñu war a génnee si ñeneen jikko yi ñu war a génnee pour ñun la. Ku ko génneewu doo xam jàmm. That's all. Ku fi xamee jikko bu bon ku ne doo xam jàmm, doo ko dégg, nit ñi duñ la respect, nit ñi danañ la xas, su dee sa jabar la, su dee sa jëkkër, su dee sa doom, su dee sa xarit, kenn du la respect. Fekk yaa ngi koy def sa jikko bon bi du la respect, te xas yi du la neex, liñ lay defit du la neex. Soo nga koy weex génnee pour sa bopp, jikko yu bon yi nga koy wecc pour sa jëmmi bopp ji, du pour nit ñi de, pour yow nga xam jàmm. Good. Soo léegi narcissistic, nit ñi ko xamee jikko yooyu noonu yëpp mooy nit ñi nga xam ne dañ dund lu métti. Mun naa nekk nga nekk xale ñu lay dóor trop, te ñun suñ doom bi dañ leen dóor trop Afrika, bundu xataal leen, ñu nekk fii sax di seen dañ leen ko dee def, xas leen, manipuler leen. What's the English word? Xam nga ñun Afrika suñ parents yi suy 10 la, juróom-ñetti yëpp narcissistic parent la. Parent boo xam ne dafa narcissistic mooy parent boo xam ne yow doo mas a wax right, loo wax rek dafa wrong, moom kenn rek mooy right. Te xam nga ñun suñ parents yëpp noonu lañ ma. Ku ci am parent bu melul noonu waxal. Narcissistic parent mooy parent bu nga xam ne fay bugg yow nga jàng xelam mi. Just narcissistic person in general rek, nit ku narcissistic in general fay bugg yow nga jàng xelam mi, xam li muy xalaat balam koo wax sax nanga ko xam. For example, narcissistic góor wala narcissistic jigéen wala narcissistic anybody, yeah, parents in general, for example, dafay bugg su xamee gan si néeg bi sax, doomam yi nañ xam ne ñoom waruñoo wax wala waruñoo yëngatu wala waruñoo def dara loo xam ne lañ ko war a xam, wala ñoom moom su leen xoolee nii rek na doom yi xam lu mu leen di wax. Daf dee bugg a nekk ko xam ne daal moo nekk in control, te dafay bugg a nekk ku important, ku superior, what's the English word? Koo xam ne fee mel ni Jibril malaaka sax waxi noppi. Léegi dafay bugg yow nga xam ko, xam xelam mi ba pare lu loo ko war a defal yow danga ko war a def. For exemple, dafay bugg yow su wàccee liggéey, yow na nga xam ne yow ngaa war a togg xañ, Yekk xañ ba, togg domodaa ba, def si rànq, def si basaab, def si géej yépp, taaj ko exactly, togg ceeb ba, ceeb bu xonq ba, togg ko ak maalo saddam, xoromee ko nii, kaanee ko nii, teg si sëdd, teg si yaabooy, teg si géej yi, defee ko nii, defee ko naa, teg ko mu tege exactly nii. Bu Yàlla sàkk, yow daal li nga war a def si moom, for exemple, nga koy def ba mu mat sëkk, te moom lu si bëri nag lu mu war a def si yow du koy def. Nekkuma di wax lii pour ne yow ngay nopp nit, wala nga xam doom, wala nga xam yaay, wala nga xam mbokk, wala nga xam xarit, ba pare nga ne yow doo ko defal dara. Déedéet, waxuma loolu de. Waaye narcissistic moom bosam li ko dif nekk, li tax moom bosam nekk different ak yeneen nit ñi mooy moom bosam dafay mel ni yow duhoo nit, doo mës a juum si li nga koy defal yépp, nga ko war a def ba mat sëkk. Bés boo juumee mu xas la, fàtte yi nga daan def démb yépp. Also yow loo ko mënti defal si lu baax, moom du la fay, du la fayee ngor. Yow rek yaa war a nekk nit nga xam ne nga koy defal lu baax, di ko waxal lu baax, moom lu ko neex def, lu ko neex wax ci yow. For exemple, su dee ngay sëyal nit koo xam ne dafa narcissistic, ah, yow mën ngaa nekk di togg ceeb bi, di ko teg, di ci teg jën yi, di teg ceeb bi on time, di def moom nu mu la wax yépp nga di ko def. Léegi moom fay dem, for exemple, xam ay jànq, dem wax lu ko neex. Su ko neexee sax bu toogee ak moroomam ñi xas la, ne suma jabar lii, suma jabar lële, suma jabar baaxul, wala suma jabar du may déglu, wala suma lii, suma laa. Su ko neexee daal moom mu def lu ko neex, disrespect la, dem nekk ak jànq yi, di leen jox xaalisam bi, for exemple, sànni la yow, mbala mu di la gënaat leen mbokkam yi, for exemple, def yeneen yoo xam ne daal du respect daal. Suy wax ak yow sax, for exemple, di la gëdd, di la xas just because jabaram nga rek, for exemple. Ba pare yow loo wax yow yaa wrong, moom du masa wrong ba àddina tukki, yow yaa wrong all the time. Ok, xam nga loolu moo ne yow yaa ngi koy jox respect te moom joxul la respect. Loolu narcissistique jikko la, su dee jigéen ji moo koy def wala su dee góor gi moo koy def, su fekkee sa yaay moo koy def wala sa baay moo koy def, yépp bu ko munti xam. Xam nga ñun na xamuñ tur bi, dangay dégg rek ñu ne hey, diw dafa naqari deret, kii nam naqaree deret, hey man kii naqari na deret, tey ma dee de, diw diw, hey defati naa nangam, tey rek laay dee bu ko yëgee, hey diw tey bu yëgee lii tey rek laay dee. It's not called naqari deret, it's called narcissistic. Gis nga ni ko xam ne dafa narcissistic, ah, moom du wàccee boppam ba wax dëgg, du wàccee boppam ba bu la tooñee sax du la balu xaq, wala bu lay balu xaq miinu ko. Xam nga balu xaq dafa bëri façon. Su lay balu xaq, xam nga nu mu lay baloo xaq? Daf lay balu xaq rek pour nga tëj sa gémmiñ, pour nga soto. Gis nga nit ku nekk narcissistic, ah, du dund dëggu si àdduna, parce que dafay def dara loo xam ne bëggul koo def sax, just pour yow nga def lu mu bugg. Gis nga narcissistic, ñun buñ demee ba xam ko, ñun nit ku ñuul rek, suñ àdduna yëpp weccee ko. Suñ problème yi ñuy wax yépp narcissistic moo ko waral. Narcissistic dëgg mooy champion yi fenkat ak blackmail. Gis nga ko narcissistic dëgg, criminel yi ngay gis nii ñuy fen, di rey nit, di réeb nit, di def yu bon yépp dañ narcissistic. Waaye narcissistic dafa bëri different façon nag. Fa am narcissistic yu gën a bon yi, high one yi, ak narcissistic yi nga xam ne ñu ngi si diggu doomu, wala ñi nga xam ne nii lañ. Waaye dafa am narcissistic yoo xam ne dañuy practice seen narcissisme bi ba nga xam ne mooy ñi di soppaliku ay gangsta nag, foom seeni nit nekk criminel. Ñoo ñëpp narcissistic lañ. Waaye narcissistic lu koy waral mooy nit koo xam ne danga dund métit, nit ku dund jàmm, bu nga duxee gune nekk si jàmm, doo ko dee def, doo ko dee mel. Danga dee xam si yenn jikko yu ndaw yi rek, parce que doomu Adama Njaay ku nekk da ngay bëgg ñu def la nga feel important. Soo nobantee nit mu def la nga feel important, normal jikko yu human being yi yooyu nga ko si dee xam. Waaye ñi nga xam ne dañ bugg soo bugganteeg ñoom nga def leen ñu mel ni Yàlla ju ndaw, ba pare yow you're always wrong, ba pare mën nañ laa dóor sax, mën na di la disrespect, di la xas, ba pare di la gaslight. Gaslight mooy comme ça blame daal. Su waxee lu ne yow, ah, yow nangam bi rek jar na ngay mer, yow nangam bi rek jar na nga koy jëlee dara, ah yow yaa bari affaire, yow nangam bi rek jar na ngay def li, yow nangam bi rek jar na ngay def li, mel ni yow yaay ko am problème ki moo tax ngay jël ñoom li ñuy def nga koy jëlee problème, parce que yow yaa am problème moo tax ñoom li ñuy def nekk problème si yow. Narcissistic li man ci blackmail te dafa bëri different narcissistic. Xam na ñoo xam ne seen bos dañ koy def ak mer ak dóore lay koy seet. Xam na ñoo xam ne dañ koy def kaam dal di kaf di ree di loo ne ah waaye loolu du dara sweetheart, yow lu nekk rek nga mer, yow am nga problème de, mbaa di yow ngaa xamee rab nii nii na le. Gis nga narcissistic partner dëgg boo ko xamee daf lay def nga mel ni nga xamee rab.
Danga wut sëriñ bañ robi la, danga jooy bañ robi la. Waaw, parce que xam nga ñun suñ communauté bi, ku wax rek ñu ne kii lu tax mu wax lii, ku tas sëy ñu ne kii lu tax mu tas sëyam bi. Soo léegi yow soo sëyee si façon communauté boobu, te yow ñi ngay sëyal xëpp doole gi yëpp narcissistique lañ, ba ko noonu lañ leen yaree, xamuñ sax da woon narcissistique, ñu ngi mel ni Ami Jóob xat yi yëpp. Soo léegi dina xam ñu bëri sax ñuy wax ne kii moom jikko tubaab la amee, ndig li ma tudd de word narcissistique rek ne musuñ koo dégg rek de, waaye xam nañ ne li may wax dëgg la. Ah, ñu ngi xamee jikko yi comme ni ma ko xamee man te pare ko fay, waaye dinañ ma xas si loolu rek ne lu tax may jàng loolu, man tubaab laa, xaw ma suma bopp, dama war a wuti bëri te tay cere te sotop. Gis nga tay cere te sotop te sotop mi ngeen ñuy def loo moo dul xamati ba àddina tukki, te suñ doom yi duñ ko def. Kon nañ leen fees dëgg gi rek wax ko, suñ doom yi duñ mën a dund loolu. Kon nañ wax li suñ doom yi di mën a dund, ñu nit liñ mën a dund inside mën a happy nañ ko wax, te ba pretend mi di kekki kekki di waaj a dof di waaj a dee ak stress. Sëriñ yi, soo demee sëriñ yi ñu di la tëddoo wala ñu di la laaj xaalis te dara du ko faj. Yéen yéen a toskare war a wecceeku. Ku ne sa sëriñ yi bopp nga. Góor subhanallah, noo ñu ngi si weeru koor, waaye tey nu ma paree pour wax lii dafa ëpp. Yàgg naa koo bëgg a wax, ñeme ma ko wax, parce que lii xam naa ne dafa ruslu, te man sax xam naa si jikko yi lay koy seet, parce que dañ ñu ko yaree te xamuñ sax tur bi saka di xam ne lii jikko bu bon la. Dañ ko woowee jikko bu bon rek, di fa mun a fen, di fa naafeq, di fa naqadi deret, di fa nii, di fa nële, di fa mën a dóore, di fa nii. Mu ngi tudd narcissistic. Demal Google ko, def your research about it. So, like I said, narcissistic. Ok, narcissistic suñ community bi, suñ society bi, ñu nit ku ñuul yee ak indian yee yeneen xeet yi, xam na si tubaab yi, waaye si ñu nit ku ñuul yi la bëri. Ah, soo gisee ñu naan ñu nit ku ñuul yi moom kenn du wax, wala ñu nit ku ñuul nuñ mënee xaste, wala nuñ mënee lii, nuñ mënee lële, dañ narcissistic ba fees dal. Ñun bu dee 10 leen, juróom-ñetti yépp a yàqu si narcissistic. Ok, nit ku narcissistic ya fu mu toll dafay bugg a def ne moom dafa feel nit ku important la. Gisoo ñu nit ku ñuul fu ñu toll ñu ngi bugg a nekk nit ku important. Yére buñ ko xamul sax, yére buñ xamul njëgam sax danañ ko leb. Moto buñ xamul njëgam sax danañ ko leb. Luñ bugg xam ne tey buñ ko xamee ba sol ko, nit ñi dinañ ñu def nit, nit ñi dinañ ñu respect, danañ ko jënd. Place boo xam ne buñ fa demee nit ñi respect ñu, ñu dem fa buñ xamul njëgg sax. Loolu yëpp narcissistique jikko la. Narcissistique, ku nekk narcissistique, ah, foo toll da ngay bugg a nekk nit ku gën a important ci kaw nit ñi ñëpp. Loolu mooy number one jikko narcissistique. Léegi narcissistique dafay ne bugg a nekk important ba nga xam ne su xamul xarit bu xam important sax du ko xam, buggul xarit bu nekkul important. Te xam nga loolu si ñun la fees der yii. Man research bi bu ma koy def dama waaru, suma bopp bi dafa ne pam, ma ne laa illa ndeke lii tax ñu tos ko te xamuñ sax the word narcissistic. Gis nga narcissistic, su ma ko waree wax tey dinaa passionate about it. Gis nga narcissistic, ah, mooy nit nga xam ne fu mu toll dafay xas nit pour moom mu feel good. For example, nga ne Ami Jobe moom Facebook rek, xaaral dafa nga dama dee like pour use suma bopp. For example, yow su fekkee dooy def Facebook rek wala dooy def even Facebook live, xam nga soo waxee ne Ami Jobe moom Facebook rek wala Ami Jobe moom dafa dof wala Ami Jobe nii, for example, xam nga kon mooy ne yow yaa nekk ku baax ki, Ami Jobe mooy ku bon ki, ku dof ki. Fekkee yaa ngi koy wax ina xas saaga wee, ina tuuti nit wee. Te xam nga loolu ñun ñi ko ñu champion lañ si. Xam nga loolu tubaab yu bari duñ koy def. Loolu yëpp si jikko narcissistique la bokk. Nit ku nekk xam nañ ne nit daf dee wax ne nii lu tax nga def lu bon lii. Nit ku dul wax nit ne lu diw lu bon lii mu ngi koy def waru koo def, wala diw nangam bi mu ngi koy def waru koo def. Ah, nit ku dul wax loolu xamul. Let's just be real. Ku la wax ne loolu duma ko wax, waxoo dëgg. Waaye dafa am ñoo xam ne dañ ko dee over def, dañ ko dee def on purpose just pour ñu rëy, ñoom ñu feel superior. What's the English word? Ñoom ñu feel ne ñoom ñoo gën a important ñeneen ñi. Moo tax nga gis ñun ñu naan diw jàngut, diw xamul dara, diw lii, diw laa, kii nii, man duma waxaa ñii, man duma dee toogaa façon nit yi, duma dee dema façon nit yële, duma dee def li yéen nii, duma dee def la lee nele. Loolu yëpp narcissistique la. Soo nekkee narcissistique, yow da ngay bugg yow nga nit ñi di la gis ci kaw saa yu ne. Ba soo xamee xarit sax, xarit bi da ngay bugg nit ñi di ko gis ci kaw saa yu ne, ne moo gën ñëpp. Soo xamee doom, da ngay bugg doom ji nit ñi gis ko ne moo gën ñëpp. Soo xamee jabar, soo xamee jëkkër, everything, yow daal everything is about ci kaw rek. Su la nit nobee tam, na la nit koo def ni yow Yàlla ju ndaw nga. Loo wax mooy dëgg, loo ko def bu mu wax ne lu tax nga def lii.
Loo ko war a defal te defoo ko, bu mu wax ne lu tax defoo ko lenn, parce que yow daal Yàlla ju ndaw nga daal yow. Soo léegi yow doo def lu wrong, waroo a def dara lu wrong, kenn warta wax sa lu wrong loo def, ku koy wax ku ko moo wrong. Loolu yëpp narcissistic jikko la, te loolu moo fees si ñun tel xamuñ tur bi sax boobu ba di ko fay. Lii tax duñ happy, parce que nit soo nekkee moom si relationship te nga di ko def ne yow rek yaa xam fayda, yow rek yaa important, yow sa feeling yi rek moo important, yow li war si yow moom daf ko war a def ba mat sëkk, saa yu ne def la ni Yàlla fu mu toll fa war a nekk di séeg di rëkki rëkki di la defal lu nga bugg, te yow faale ko ko. Xam nga moom du kontaan, fay sonn. Xam nga nit ki xam na ne yow du woo Yàlla. Su ko defee nag ngeen commencé di am problème. Su sonnee, su waxee nga ne lu tax mu wax. Xëy ñun suñ xamoon luy narcissistique ba faj suñ bopp, konoon suñ communauté bay neex, suñ tëy yu sëy yu tas yi dana wàññeeku, suñ doom yi ñuy yar si stress ak yuuxu ak xas dana wàññeeku. Ku happy wut, ku xam doom ku ne yërëm naa la. Gi nga ni ku happy wut waroo xam doom. That's the reality. Dalee ko si man suma doom yi léegi sax tane na, waaye few years back xam na tane dama leen daan yërëm. I'm just being real, parce que dama dee toog di wane ah waruma xamee doom si situation bu ma nekk nii, parce que happy wu ma, I'm so stressed with life, with all everything that I've been through and still are going through. So waaye ba tey am na yeneen parents yoo xam ne seen stress yi moo raw suma bos, parce que for exemple ñu ngi am stress si, parce que ñun africain ñi si mag yëpp taamuñ stress bëriwul sax ñun Gambia, Sénégal. Et puis su fekkee mayewuñ la bu nga duxee gune ko suma maas yi sax danañ la dóor, xas la, toroxal la ba nga xam stress bu nga duxee gune fu mu jaar. Ñun bu dee 10 leen, juróom-ñett yëpp la suñ childhood yàqu, te loolu duñ koy gisee sax yàqu, duñ koy gisee sax stress, dañuy foog ne rek that's how it is. So what is it? So léegi nga ñëw xam jëkkër bu bon, for exemple, koo xam ne dafay topp ta takk ay kum gis takk sa xol bi dog, kum gis nekkal sa xol bi dog, lu mu la war a defal si néeg bi du ko def. Soo waxee mu xas la ne la yow yaa xam problème de, ngaa xamee rab, ngaa dof de, ngaa bëgg a tas sëy bi de, xul yow xuloo rek, wax rek de. Soo nga xam ne yow dara jotu la, xamoo problème, waaye góor bi nga bugg a xam te xam te xamoo ko, sa góor bi nu nga bugg mu mel si yow te melu ko, loolu moo lay stress. Ba pare nag mu ne la yow ngaa dof. Loolu ko gën a métti am na, te yaa ngi xamee ay gone nag boole si. Xam nga yar gune neexul, parce que gune dañuy def loo warta def, luñ warta def, wax luñ warta wax, dugg si luñ warta dugg, laal luñ warta laal. Nga war leen a toggal yenn yi, fóotal leen, defa yóbbu leen school dëdëdë. So it's just too much stuff in your head, plus just yar doom in general daf la dee worry. Dang dee worry di xalaat ne gune yi ndax seen suba nu muy mel saka kuy yar doom bitim réew ku nekk koo xam ne woori xuloo xamut si ñun nit ku ñuul yi boobu, parce que gune yi bitim réew su bëri seen jikko yu baaxut suñ magee. Ñoom ñi si am jikko yu bëri yu baax bëriwut saka Scotland gi ma ne nii dafa bëri drogue, bëri junkie. Saka area bu ma ne nii is one of the okay area, but it's not the best area. So let's just be honest. So danga dee xalaat ne sama doom Yàlla buñ mag dugalantee waa koñ bi, wala seen xarit yi nekk fii mag xam yeneen jikko xale yi bokk si nangam. Just it's just a parenting. Danga dee worry sa mbiri doom yi in general, ok? So soo xamee all that stress nga war a worry about life, worry about mbokk yi, worry about sa doom yi, worry about dëdëdë, plus yaa ngi am jëkkër boo xam ne dafa narcissistic. Loo wax rek jëkkër bi ne yow yaa xam problème, yow ngaa dof, yow wax rek, yow problème rek, yow da nga fiir, yow da nga lii, tur bu nekk mu wooye la ko. Daf la dee dofloo nga toog xam ne yow dara jotul la, waaye moom jikko yim xamee la nanguwut a admit, moo tax mu di la wooye dof. Nga nekk si métit yoo di ko dund ay xat, di yuuxu sa doom yi, di leen ngàdd, di leen xët, di leen rëkk, di leen yuuxu, di leen xajj. Su ko defee nag bu ne suñ magee nekk another narcissistic ñoom tamit, te su boobaa danañ gën a sonn, parce que tubaab yi xam nga ñu ngi gën a wax yëfi narcissistic léegi moo daan ever. Gune yu ndaw yi ñu ngi koy jàng, suñ magee ñu koy gën a xam. Xam nga sama maas yi ñu ngi ko soog a xam nii ba ñoo di pere. Like I said, xam naa ko bu yàgg, over a year ago, but mënu moon a génn wax ko. Man ñu ñeme ma ko woon a wax, ndi xam naa ne xam naa jikko yi, te xam naa ne jikko boo xam ne la daanaka si ñun ñëpp a ko xam. Soo si yeneen topic yoo xam ne lay bokk, su ma ko waxee ñëpp ñëpp hate ma again rek. Waaye xam nga man miin naa loolu, miin naa wax real topic yu ma nit ñi di hate, moo tax du may faale su ma waree wax yenn yi may ñëw rek wax ko. So narcissistic loo xam ne la ñun nit ku ñuul yu bëri ñu jàng ñi nga xam ne study nañ psychology wala just xam nañ knowledge about life and human characters, xam nañ ko, waaye foog naa ñemewuñ koo wax, wala xëj na nekkuñ di def vidéo comme suma maas yi. So man nag dama bëgg a commencé di wax narcissistic. Dinaa ko wax si suma YouTube channel bi, dinaa ko wax si soose, English, xolof, si suma wax yi nga xam ne damay continuer di ko wax fekk maa ngi wax si lii lay bokk. Gis nga narcissistic ah mooy nit ku nga xam ne Duy nangu, du musa admit moom lu mu def ne moom dafa wrong. Lu ngeen jotee wala lu mu la def, soo waxee mu ne la nangam moo tax. Xoolal suñ góor yëpp pour ngeen xam ne suñ góor yëpp a fees ak narcissistique yi. Gi nga suñ góor yi nga xam ne dañ dee dem wuti beneen jigéen, ah, mbala ñu dem toog si toog di waxtaan ak xale góor yi si mbedd bi, su time wàcc jotee ñu wàccee pare dem toog seen morom yi di wax, naan ataaya ba guddi, mbala ñu ñëw sangu reer, dem doxi naan ataaya ba guddi, xaaji guddi ñu ñëw tëdd. Xam nga luñ dee wax soo leen waxee ne ñu bàyyi loolu? Mbala even ñun jigéen ñi dee def vidéo sax boo xam nga luñ dee wax ñun ñu si bëri: Yow de soo nekkul jigéen bu baax si néeg bi nga wone love, nga nekk ngay waxe ngay complain rek di xultu, sa jëkkër dafay dem de. Su ma ami comedy caractère bi ñëw na parce que topic bi nu xamee si man fayda sax ngeen xamul. Sa jëkkër dafay dem parce que yow danga dee complain ci jikkoom yu bon yi muy def. Su waxee nga ne ngay ko lu mu def nga complain, te yow waroo complain. Moom Yàlla ju ndaw la di nga war a sotop ba ko lu mu def baax na, nga mel ni jaam buñ jaale di togg di hubbu tànk rek, togg hubbi tànk, jooy, sotop, yuuxu sa doom yi, sotop. Loolu rek nga war a def, waaye defoo ko ngay wax. Moo tax sa jëkkër mu ngay dem nag di gën a def lu bon, di dem di tërëri tëdd ak nit ñi, dem xend si xaritam yi waxtaan ak ñoom guddee bët set. Loolu yëpp pure narcissistic la. Ndax sa jëkkër wala sa jabar su fekkee mu ngi xuloog yow si néegi, for exemple, wala di complain, instead of ngay daw like a mad cow, nga ko war a teg nga laaj ko, "What is it, sweetheart? What's going on? Lu tax kontaanatoo?" Su ko defee mu ne la nangam ak nangam bi dee moo ma naqari, wala nangam ak nangam bu ngay def, wala nangam ak nangam. Su ko defee nga ne ko, "Sweetheart, I'm so sorry, wax nga dëgg, man lii seetlu ma woon ne mu ngi lay méttee nii, wala man lii xam naa ne waruma ko woon a def, wala nii war na ma ne warta demee nii, waaye gannaaw demee na nii danañ seet nuñ koy defee ba mu wecceeku de demee nu mu war a demee. Nangam ak nangam bi naa si def lu mu mun, nangam ak nangam, nangam ak nangam." Wala su fekkee ne xale yi ñoo koy stress, lii yëpp luy stress joboot la. Joboot mën nga xam doom boo xam ne du déglu. Suma maas yi nii xat yi yëpp lu ma gën a stress si suma doom bu nekk Gambia ak aadi si la bokk. Suma xarit yi ma xam-xam nañ ko. Aadi amul benn problème, waaye man la niru bugg lekk ak suma benn magi yaay. Aadi nu mu bugg si lekk, macha Allah, rëyut nag, doo koy gis si yaramam. Suma magi yaay bu la niru ba pare also du ma ko dee bàyyi, moo tax rëyu rëy rëy rëy. Waaye wax naa ko suma vidéo ay yoon yu bëri. Waaye doom duñ benn, kenn ku ne ak jikkoom la. Aadi amul problème, moom mën a xem down to earth, bugg nit, lekk rek mooy problème. Te ñun ñëpp ñu xam jaboot xam nañ li may wax ni, xam ne xale yoo xam ne dañ bugg lekk daf la di drive insane, parce que yow kenn ngay yar xale yi bitim réew, seen baay du la dimbali, du la jox dara, xamoo ay far yu lay joxantu xaalis, yaa ngi try di jéem a nekk guut, nekkoo di liggéey full time, ngay war a fay courant, fay ndox, fay ay bill, fay some bit of your rent, yónnee Gambia, lu ci des nga nduggee ko, loo ndugg rek bu ne nga jeexal ko 2 days. Suma xarit yi ma xam-xam nañ man suma xarit bu doon seet gune yi bu ma demee Gambia daaw gi si weeru koor daaw gi, suma xarit bi daf ma kool Gambia di jooy comme xale ngir lekkam aadi bi. Ndugg yoo ndugg war ko mu war a nekk one week, 2 days la ko aadi di jeexal, macha Allah. Mu ngi xala ceeñ léegi tuuti, waaye ba léegi su ko neexee daf dee demaat pom jël jël lu ko neex lekk, nga ñëw ne ana lu newoon fi, jeex na. Doom yi dañ wuute. So loolu yëpp, for example, soo gisee may use lii, bugguma, duma dee bugg a use suma doom yi exemple a lot because respect naa suma doom yi trop, but fu mu jaar ma nekk réel ak yéen. Lii yëpp luy stress joboot la. For exemple, yeneen xale yi beneen jikko lañ di am, for exemple, bu dul lekk, waaye loolu yëpp luy stress seen yaay yi la. For exemple, nekk jigéen yombut, saka jigéen ju xamee doom. Xale yi dañ lay stress si different thing, different thing. Nekkul just even yëf yi bugg lekk, other things yu xale yi dee def yoo xam ne daf la dee stress. Nga xam nag seen baay ji nag, for exemple, nekk narcissistic, narcissistic, what's the English word? Jëkkër joo xam ne yow léegi dafay wax ne yow lu tax happy wuloo. For exemple, gune yi ñu ngi lay stress, ah, instead of moom mu wax ak yow, for exemple, xalaat yow lu lay stress lan la, mu dimbale la si. Léegi moom daf lay gën a stress, di xam ay jànq wala di la gënaat leen mbokkam yi, di la xas, di la gën a stress, ba pare daw bàyyi la fa. Allo, dama nekk di def live sax, moo tax danga bëgg a contribuer si wax bi wala? Ah, ok, waaw, xanaa suma pare. Ok, ah, sorry, fa ko ma ko. So lii yëpp soo gisee may wax different angle yi, dama dee foog ne yéen ñi nekk narcissistique wala ngeen nekk góor bu bon si jigéen rek in general, fooguma ne ngeen a bon rek. Dama ko dee wax depuis day one, dama dee foog ne ngeen a xamul li ngeen di def da damay joxe, parce que àdduna jarul li ngeen di def. Seen doom yi ngeen di jur ak jigéen ñi, di toroxal jigéen ñi ba seen doom yi yëpp torox, jaru ko. Parce que jigéen ñi ngeen di toroxal, ñuy dóor seen gune yi, di leen xas, di leen gëdd, parce que ñu ngi stress. Loolu yëpp ay yàq seen life yi doom yi.
Jigéen jaru ko, nekk narcissistique jaru ko, benn mbokk jaru ko, dara lu ngeen di def jaru ko, parce que doom yi ngeen di xam, kenn xamul lu ñu war a nekk. Doomi bitim réew bi mun naa mag nekk lu ne si àdduna, mun naa nekk football, mun naa liggéey si parlement yi, mun naa nekk docteur, mun naa nekk lawyer, mun naa nekk doom boo xam ne mooy barke ba tekkil yow sa famille bi ne Afrique yépp, mu tekkil leen, hubbil leen ay compagnie Afrique, parce que mu ngi si digg tubaab bi, xaalis bi ne magee fi, juddoo fi. Ñun ñu ku ñu Yàlla daf ñu may xel, masha Allah. Waaye yéen, yéen a dee yàq suñ doom yi yëpp. Yéen bàyyi, yéen ñu ci bëri, that's the reality. Yéen bàyyi narcissistic yi, what's the English word? Toog narcissistic bay karkari si butu toog te presque moo xamul. Jigéen ji wax ngeen ne dafa bëri wax, buggut a sëy, maa si ami jub la de, dafay toppandoo tubaab yi de. Xam nga lu tax ngeen di wax loolu? Parce que buggu leen kenn xam raytam, parce que buggu leen a ci buggu leen a baax. Moo tax buggu leen benn jigéen bu xam raytam. Ku xam raytam ngeen ne tubaab, tubaab buggut a sëy de, tubaab lay toppandoor de. Subhanallah, ngeen ñun xamuñ loolu de, suñ maam yi luñ xamoon de. Yow solo suñ maam yi xamoon sa nga ne yaa nga toog fi mu ne ca kaw gay sàkk dimb. Kon ñibil ñaana fara dem dem wuti tool, fàkk sa tool ba ruuj ko, toog te ji gerte, bay, sol caaya, toog sa ron mango ya, toog ca penc ma sa xappitu guru, wengal sa mbaxana. Du loolu la suñ maam ya xam? Kon loo ñëwee joggooral bitim réew ci tireen yi ci bitim réew gi, ne fel lan ko bitim réew, di lekk ice cream, di grill chicken yi si oven bi? Suñ maam yi xamoon nañ loolu. Ah, ay fi ngeen ñuy fekk. Léegi ñu tax ñun ngeen bëgg ñu dund suñ maam Jaara bu so jikko yi ngëbam sàkket ma, ngëbam sàkket ma ngeen bëgg ñu def yéen, te du leen sëñ Tuuba ba kenn di leen ngëbal sàkket, because ngeen a nekk narcissistic. Again, a narcissistic, beneen jikko narcissistic mooy nit koo xam ne instead of, for example, like I said, su ngeen jotee dara wala mu def dara ba yow nga mer, instead of mu toog ne ah, man de lii waruma koo def. Su dee nit ki sa doom la sax, jarul rus, daf lay respecté, dafay tax sa doom ji jàng luy dëgg, mën a dund dëgg, su magee mën a barke. Parce que nit ku xam narcissistique jikko du mën a barke, du mën a xam liggéey bu baax, du mën a xam xarit, du mën a xam jabar, du mën a xam dara, xadunaam yàqu na. Kon balaa ngay yaree loolu sa doom yi, yaree leen dëgg. Doom ji boo ko tooñee sax, toogal, jaru ngay nekk narcissistique di won doom ji ne ko man maay right su all the time. Teg ko ne ko am sorry, waruma woon a def lii wala waruma woon a wax lii, dama am too much stress rek moo tax, waaye beneen yoon dinaa try su may wax ak yow ma xool nu may wax ak yow, wala beneen yoon trial bu ma di merloo, waaye man tam dinaa try su ma meree ma xool nu may wax ak yow. Doom ji bu tëddee guddi du xam ne, du wax ne suma yaay wala suma baay dafa nekk narcissistic parents. Dafay wax ne dëgg-dëgg lii it's just like every other life mistake bu suma yaay def wala suma baay. Waaye su ngeen di jël doom yi di leen yar si narcissistic jikko, tubaab yi léegi ma waxal la ko, ñu ngi gën a jàngal nit ñi yëfi narcissistic moo daan ever nag. Ku ma weddi, demal nga def research about it. You will see the amount of research that is coming up in the next 10, 20 years. Suñ ko fekkee, bu fekkee corona bi raatale wut ñu ko, raatale wut ñu, Yàlla bu ñu raatale, gune yi danañ ci xeexu nag. Ñun parents yi mel noonu yëpp la gune yi bandoone, subhanallah, including man su ma wecceeku wut ne xam naa jikko narcissistique yi. Jikko narcissistique yu ma xam man dinaa la ko wax njëkk force. Du ma mën a vidéo bi du gudd de, léegi tey ma dog ko. Dama leen bugg a wax ne rek man dinaa commencé def different series about narcissistic on my YouTube channel. Ku bugg a xam different video yi, nga dem wuti suma YouTube channel bi, Ami Jobe, di nga ko gis. So man jikko narcissistic yu ma xam mooy dama dee def gaslight, moo tudd gaslight, mooy comme ça su fekkee xale yi def nañ dara nii, for exemple, su ma yuuxu, suma doom bi jigéen bi bëggut ma yuuxu, comme ça ma wax bu baax, comme ni may waxee si vidéo bi nii sax, su ma ko defee moom loolu rek yuuxu la. Ok, loolu laa mean yuuxu. I don't mean yeneen yuuxu yi xeeti nii comme yeneen typical African woman yi, comme culture bu ma magee man. I mean comme ni may waxee si vidéo bi nii rek before few minutes ago, nu ma doon waxee. So léegi for exemple mu ne ma ne yaa man de man su ma sañoon da wax ak man nii, for exemple. Su ko defee ma ne ko te du yow yaa ko def, waruloo woon a teg fii kaas bi wala waruloo woon a def lii, moo tax ma def ko. Instead of ma ne ko am sorry, xam naa ne waruma wax ak yow loolu, xam naa ne su ma meree yi dama war a téye suma mer mi, ma wax ak yow si waxi nit, am sorry, dama mer rek moo tax. Instead of ma wax loolu, léegi damay rëy ba pare ma indi jikko narcissistique nag. Su ko defee ma ne ko yow kaas bi nga teg fi te waroo ko fee teg ba pare nga naan man daane jooy, xanaa ngaa dof ta rek, waaye jaale nañ la wala xaaral ma ñëw ñu robi la, nga naan ma ndang nangam taan, ngaa dof, man may sa yaay nga naan ma waroo wax ak man noonu ngir. You see, lii mooy jikko narcissistique. Léegi instead of xale bi dafay confuse, soo ko defee xale, soo ko defee mag, Ñun ñi sax xam jikko narcissistic, ku ñu ko def du ñu dee neex. Ñun ku si xam jëkkër wala xarit wala yaay wala mbokk, nga def loo warta def, kooku def lu mu warta def, for exemple, nga ñëw di ko waxal ba pare mu toon bileem la di la won ne yow yaa tax ma def lii, ni nga def nii waroo koon a def, instead of wax la ne baalal ma. Dang dee waaru, du it's not a good feeling is it? Kenn bugg ko. Léegi suñ doom yi mag bitim réew, nga xam ne ñoom xam nañ ne doomu Adama Njaay kenn waru koo def yenn nii. Soo nekkee di leen def duñ la ko wax de, parce que xam nañ ne suñ la ko waxee yow ngay gën a mer. Waaye dañuy dem, lii yëpp dañ leen koy jàngal si school yi ak jos di leen ko jàngal in general. Am telling you, narcissistic loo xam ne la xale yi dinañ ko xam inda suñ magee, xale yi mag rey na ak xale yi fi mag ba pare sax xam nañ ko, dañ la ko waxul rek, dañ ko dee wax ñoomu neen buñ toogee. Moo tax nga gis ñu si bëri suñ doom yi di mag fii duñ ñu faale, duñ ñu call wala duñ ñu respect nuñ bugg ñu respect ñu, parce que dañ xam ñun ne dañ feebar ndig niñ magee ak culture buñ mindset buñ xam, waaye xam nañ ne ñun nanguwuñoo faju te ñoom duñ ñu ko mën a wax, wala bu ñu ko tàmbalee wax ñu xas leen ne lu tax ñu wax ñu ko tër. Su ko defee gars yi daw nag ne teg laxa dem seen benn corner dañuy seetaan. Moo tax nga dégg gars yi yëpp koo wax rek ñoom mu neen buñ toogee nga dégg African parents, hey, African parents ñoo naqari affaire, ñoom ñëpp a nii, ñoom ñëpp a naa, xamuñ benn love, xamuñ benn emotion, they don't care. Lu nekk tur bu nekk la ñu dee xooyee. Ñun ñu toog di keqee foog ne ñoo si ne, waaye suñ magee su la Yàlla dimbalewul rek dañ dee dem seen wéy di la seetaan, parce que doomi bitim réew jikko tubaab lañ xamee, faale wuñ yëf yi naan yaay ak baay ak xarjana ak xàq ak nangam, loo wax wax seen yoon néew si. Yow soo deful sa bopp nit dañ lay xabal di la seetaan, mënoo xa wax ba tax ñu di la topp yi dar dari sa kaw nga di leen def comme ñun ni suñ parents yi def, nga ñu di la def la la neex nga topp si dar dari def leen Yàlla ñu daw mukk la àddina bu ko xalaat sa doomi bitim réew du ko def. Buñ koy defee dañ nekk xale, bu ñuy dem ba mag génn si. So subhanallah, dañu si Yàlla musal ba dañ war a wecc suñu yenn jikko yi léegi jóg sa site dale ko si man, like I said, dafa ruslu waaye nañ man xam ngeen ma. So a narcissistic parent wala narcissistic partner, ki nga xam ne góor la wala jigéen la te ngeen sëy wala even xarit, mooy ki nga xam ne su la tooñee, for example, nga xam xarit, xarit bi dem jëw la fenn, ok, def dara for example, wala mu jëw la wala mu betray la fenn nga yëg ko. Léegi yow soo ko waxee ne ko dégg naa ñu ne yaa wax nangam, for example, instead of mu ne la baxal ma xàq loolu de waruma ko woon a wax waaye man maa ko wax. Xam nga man sama maas yi moom man def naa ko benn yoon la ma musa dal suma àdduna nag, gàcce gàcce googu ba ma dee duma dalaat. Ma dem wax dara loo xam ne benn nit moo ma ko waxoon, xarit la si man, nekkutoon xarit bu close close waaye xarit la woon si man, xarit enough. Mu wax ma dara, su gisee vidéo bi sax dina xam lu may wax ni it's few years ago, is back, is long time ago. Mu wax ma dara, fekk dara laa bëggoon. Léegi bu ma bëggee dara bi mu wax ma ne dara bi de soo ko bëggee it bul def nangam ak nangam, bëgguma explain the whole story. Léegi dara bi fu ma ko waroon a xamee, because maa ngi bëggoon a xam loolu so much, ma wax kooku noonu ne ko kii nii mu ne bu ma def nangam ak nangam waaye man dinaa ko def, dimbale ma ngir Yàlla rek nga jox ma lii. Fekk kooku noonu tamit xam na kële na li ku ma war a jox nangam moo bëgg ni. Léegi bu mu ko yëgee moom keneen ku fa nekkoon kooku noonu tamit kool ko ne ko Ami Jóob mu ne yow nga ne bu mu def nangam ak nangam. Kooku noonu loolu naqadi ko, xam nga mu feel let down. Bu ma koy wax si saasi, instead of ma commencé naan kii ni lu tax kii wax la lii, kii moo naa fi xati bon waru loon a wax lii, man waxuma ko sax de laay léegi laa ter comme narcissistic person. Man bu ma riidee lii si laa ne ah kon man xam naa jikko narcissistic waaye xawma yeneen yi, parce que narcissistic dëgg dafay dina yëpp nag ne moom def ko. Waaye man si saa si laa ne borom baxal ma xàq waru moon a wax loolu de, xam naa ne dama bëggoon nangam bi rek moo tax te xaw te ma nekkoon too much pressure and stress moo tax rek ma wax lii nii, waaye nekku ne dama ko waxee pour ne yow lu ku bon nga wala nangam nangam, baxal ma xàq rus naa trop. Aha, waaye su nekkoon nit ku nekk narcissistique dafay dem kool kële wala mu dem sa nit kële ka ko ko wax, parce que xam naa ki ko wax, wax na ma ko. Nu ko noonu damay dem si kooku noonu xàkki ko ne ko lu tax nga wax lii wala yow nii wala yow na le, ba pare weddi luñ wax yépp ne commencé créer drama boo xam ne di defante. Narcissistique dëgg noonu lay def. Nga narcissistique dëgg lu mu def ba ko ko waxee du ko nangu ne moo ko def, du ko admit, dafay créer problème nag nga lu tax nga wax ko loolu, jos bi ko wax nga ko ne nangam la def. Léegi yow soo yëgoon doo ko waxati ba nga dee, du ko weddi rek xem si dafay commencé tiisante defante ba pare see dee. Loolu yëpp si narcissistique jikko la bokk te loolu moo fees si ñun.
So narcissistic jikko daal, ku koy wax fii bët bët du set, waaye dama leen bëgg a jox idea rek pour ngeen xam luy narcissistic. Xam nga ñun jikko yi yëpp xam nañ ko, waaye xamuñ tur bi. Dañ koy woowee ay naafeq ak fen ak nangam. Àdduna kenn mutul. Ñun ñëpp def nañ luñ warta def si àdduna bii nii, te ñun ñu si bëri ba tey dañuy continuer di ko def. Nit ku dul kuy dund te doo def loo warta def xamut. Xanaa kay nga jéem a wàññi, di jéem a moytu, soo koy defi bu mu bëri. Waaye luñ war a def mooy ñu jàng si yi ñuy def yi ñu warta def, te buñ si rus, buñ si tiit, buñ si ragal, nañ si jàng te wàññi ko te wax ko askan wi it. Loolu rek mooy dimbali suñu askan wi. Waaye gi nga di daw askan wi, di wuti xariti tubaab wala wuti xariti Jamaican wala wuti xariti nangam, naan man duma diil ak suñu askan wi, suñu askan wi dañ bon, loolu du la dimbale. Suñu askan wi dañ bon, ñun ñoo ko yàq, suñ aada moo ko yàq, suñ culture depuis Afrique moo ko yàq, te xamutoon ne sax mu ngi koy yàq. Léegi instead of ñu di ko daw, di ko beddi, mel ni ñun bugguñ suñ bopp, fa ñuy face reality, jàkkaarloog dëgg gi, wax ko, bu ñuy rus sax, faj ko. Nii rek la ñuy mën a dimbalee suñ bopp. Waaye fekk ñu ngi daw suñ bopp, di daw dëgg gi ak a tànn yi ñuy wax ak yi ñuy daw, fekk ñu ngi koy def, ñun duñ mës a tekki, duñ mës a wax faj suñ bopp, te àdduna danañu yàgg a yeb, tubaab yi danañu yàgg a yeb, suñ doom yi danañ yàgg a mag di ñàkk a tekki nuñ buggee ñu tekki, parce que ñun dëgg bi dañ ko dee daw. Fekk fii suñ réalité bi wax ñun lu ñu jot te jéem koo faj, réalité du faju. Like I said, damay end vidéo bi. Su fekkee ne bu ngeen a call, ngeen call. Ku xam suma WhatsApp bi wala ku xam Messenger bi, ko iPad bi lay use, mun ngaa call si phone bi Messenger, dinaa la def on nga join the conversation. Soo buggee xam anything loo si wax wala looy laajtee yëfi narcissism, dinaa happy pour ñu wax. Su dul loolu, damay end vidéo bi soon, but dinaa continuer next week inshallah. Dinaa def more videos about narcissistic on my YouTube channel. Dinaa ko def si soose, dinaa def xolof, dinaa def English, dinaa continuer di ko wax once in a while. Xam nga man sama vidéo yi ma dee wax di seen wax bi rek la, dama dee continuer rek di ko wax differently ak di def yeneen research di si yokk, waaye man suma wax yi ma dee wax di seen wax bi rek laa dee continuer. So dinaa ko continuer topic bi si YouTube channel bi. Also dinaa ñëw Facebook Live once in a while def ko pour yéen ñi bugg a call wax seen idea, ngeen wax askan wi dégg ko si YouTube channel bi. Dinaa post vidéo yi su ma paree si YouTube channel bi. But yeah, it's very important ñu face reality, ñu wax lu nga xam ne su xeboo mu rusloo ñu sax, suñ doom yi bu xeboo ñu xam ko sax. Xam nga lu tax? Suñ doom yi ñoo la gën a xam ñun li ñu dal ba pare, ñoo la gën a xam ne niñ leen di def waruñ leen koo def. Léegi ñun instead of ñu daw dëgg gi ba tax gune yi di ñu ragal, di ñu beddi, di ñu daw suñ magee, nañ face reality, wax dëgg gi, jéem koo faj. Léegi gune yi dañu siy gën a respect. Ba pare dañuy jàngal gune yi ne doomu aadama njaay, soo demee ba mag nga gis yeneen jikko si yow yoo xam ne neexul la, danga war a toog nga wax sa bopp dëgg, nga wecc ko. Loolu rek mooy nit. Nit soo ko jàngalut mu mun a toog wax boppam dëgg wecci, nga jàngal ko ne yow jikko bu la dal nga koy weddi, daw ko, xooxee ku la ko wax sax nga xooxee borom tut. Soo jàngalee sa doom yi loolu, sa doom yi duñ xam àdduna suñ magee, parce que suñ magee ñoom rek ñoom ñooy mën a jàngal seen bopp dëgg, ñoom ñooy mën a wax seen bopp dëgg, ñoom ñooy mën a wecci seen àdduna. Ku ci commencé jikko ju bon, yow yaa ko mën a wecci sa bopp, parce que léegi mag nga. Léegi suñ la jàngalu technique boobu nag, ñu jàngal la bu nga doxee xale ne la yow soo magee jikko bon boo xam rek nga si dëgg taxaw, ku la ko wax nga wuti brique daw sori kooka. Ñun dañ fees del ak narcissistic te xamuñ ko. It's very sad. Te narcissistic sonal nañu si góor ñi, jigéen ñi ñëpp la ne, waaye si góor ñi la xëppee. Jigéen ñi seen bos different way lañ ko dee defee. Jigéen ñi xam nañ gis narcissistic jikko boo xam ne danga dee bugg a wax ne man maa gën ñëpp. Man moom loolu xaw ma ko, sant naa si Yàlla. Man wax naa leen jikko narcissistic yu ma xam mooy gaslight. Comme suma doom ji, suma doom yi for exemple, ñoom loolu ñoo ko dee gën a gis jikko boobu si man sax. Yéen gisu leen jikko boobu noonu lu bëri suma vidéo yi. Suma doom yi ñoo ko dee gën a gis suñ defee dara. Su ma leen yuuxoo par exemple, ma ne leen, ma ne Adi, you not allow iPad. Su Adi waxee sorry nangam, ma ne ko if you don't want this, you shouldn't eat all the stuff nangam nangam. Loolu mooy gaslight. Gaslight rek mooy comme ça, yow soo defee nit lu bon, dama bëgg leen a jox sample rek. Soo ko defee lu bon ba pare, instead of nga wax ko ne ko lu bon lii man maa ko def waaye waruma koo def, ba xal ma xaq, léegi danga ko wax ne ko yow yaa def nangam moo tax ma def nangam, soo léegi loo may blâmer. Waaye boo ko seetee kooku noonu nangam bi mu def xam nga neexul nga ne moo tax nga def nangam. Léegi moom nangam bi mu def lu la naqadi ba tax yow nga def nangam bi nga def, How is it that moom nangam bi mu def moo gën a bon yow léegi nangam bi nga def? Te how is it that moom allow pour def la lu bon, waaye yow allow nga pour def ko lu bon léegi because moom def na lu bon? Xanaa lu bon du lu bon rek? You see, moo tax tubaab yi xamuñ loolu. Tubaab yi ñoom ñu si bëri, ñoom ñuy dund dëgg. Sooy def ak nit kuy dund dëgg in general, nit koo xam ne nekkul narcissistic person, soo ko defee lu bon, moom du jóg rek def la ko parce que yow def nga ko. Su fekkee def nga ko lu bon it, moom su la defee lu bon sax, soo ñëwee si moom dana la wax ne: "Baxal ma xàq, xam naa ne def nga lii, waruma la ko woon a def, man bu ma def nii, yow waruma woon a alaaw li nga def tax ma def lii, suma xol bi rek a ma tooñ, baxal ma xàq." Daf lay balu ba mel ni moom moo la tooñ. Su ko defee ngay xalaat ne kii dafa dof wala kii dafa baax de. Du baax de, dafa nekkul narcissistique. Waaye yow mi nga xam ne danga am narcissistique, lu la nit def danga koy def fukk ba pare nag doo ko mas a balu xàq si yow fukk bi nga def. Léegi nga ne moom lu tax mu def benn booba, 10 at doo fàtte benn ba mu def, ifin doo def nga ko fukk léegi ba tey ngay continuer di wax benn bi mu def rek ne moom moo bon, parce que yow narcissistique nga. Narcissistique du mas a def lu wrong, du mas a bëgg kenn gis ne moom lu wrong la def. Narcissistique dëgg, fu mu toll dafay play the victim card. The victim mooy ngay wane ne yow defoo dara, nit ñee la tooñ, kële moo la bëggul rek, kële moo la tooñ de, kële moo wax lale, kële moo def lale, kële moo waroon a def lale defu ko, kële moo waroon a wax lale waxu ko, kële moo waroon a def lii defu ko, kële moo waroon a def lale, kële moo la def lale daaw, kële moo la def lale déwén, déwén danañ la def lale tamit de. Nga yow foo toll rek yaa ngi play victim card. Loolu yëpp si narcissisme jikko la bokk. Nit koo xam ne dafa narcissistique, fu mu toll mu ngi play victim card. 10 at sax boo ko tooñee du ko mës a muufante, kum gis dana ko ko wax, te fu mu toll dana play victim card, te du mës a wax nag yow moom lim def. Su fekkee yéen ñaar a nekkoon si nobel, for exemple, wala ngeen nekkoon si ay xarit, wala ngeen nekk sax even yaay ak doom, su fekkee ne doom ji yow ngaa ba yaay ji, for exemple, du wax ne man suma doom ji day banama, waaye soo gisee mu bama, man maa doon yuuxu si moom torop, for exemple, man lu ma ko doon def waruma ko woon a def noonu, waaye moom de su ma wis su ma sañoon mu baxal ma rek te xam ne nit kenn mutul. Déedéet, dangay wax ne ma koo jur, sonn si moo xam lu ma ko defut, ba pare nag mu ba ma xañale ma nii. Doo tudd sax yow li nga ko def lu ko naqari, mais ni moom duut nit warta am lu ko naqari. For exemple, su dee jëkkër la ak jabar tamit, man kii maa ko jëlee bitim réew indi ko fi, xam lu ma ko defal mu ba ma, man kii moo koy takkaa mu dara, toog ak doomam yi Facebook di yuuxu bët bu set, ami comédie dof di yuuxu si Facebook bi ak doomam yi. Ma takk ko jox, jëndal ko moto, jëndal ko kër, mënu maa ree sax, aw ma énergie, defal ko àdduna, mu ñëw léegi dem jàmbu ma, ne lu tax ma takk jabar, mbala mu jékki-jékki rek jàmbu ma. Du wax nag jikko yi mu doon def ba tax nga jàmbu ko de. Su fekkee fa doon topp jigéen ñi di tërërëri, kum gis tëdd di la xas, du la doyloo, nangam taan si lal bu correct sax du la ko defal, wala jos mu wecceeku after yi doo indi jikko yu bon, loolu yëpp du ko wax, loolu yëpp indi koona, parce que moom dafa narcissistique, moom dafa parfait. Nit ku narcissistique fu mu toll moom dafa parfait, moom du mas a def lu wrong ba dina tukki, fay mel ni yàllaam ju ndaw rek moom ci koona bi, du mas a def lu wrong ci moom, du mas a def lu wrong, du mas a wax lu wrong lu mu defee. Su koy wax sax yenn yi, su lay wax baal ma sax, daf la koy wax just pour mu tëdd ak yow, pour mu xam la rek, comme ça kaw kawlal bi guddi mu ne la: "Balal ma bébé, waaw balal ma rek, nga da nga bari affaire, come on, balal ma, sorry, come on, te sorry ngi, pour nga ubbi sa tànk yi rek mu dem si biir def lu ko neex. Su paree bari wax, bari affaire, kii su ma ko waxutoon balal ma rek du ubbeeku, moo tax balal ma bi dama ko faale sax, daal di continuer si lu mu doon def ba tax mu naan la balal ma, def dabul. Loolu yëpp narcissistique la. Nit koo xam ne du narcissistique, su lay wax balal ma daf koy jëlee si xolam bi, te su ko waxee dafay meg ne lu mu defoon du ko defaat. Waaye nit koo xam ne daf lay wax balal ma just pour nga soto, pour nga ba wax ji, wala just pour nga hubbi sa tànk yi, wala just pour nga def lu mu bugg nga def, nit kooku mooy pure narcissistique. Lii yëpp mu ngi fekk dell si ñun, te lay kay seet xamuñ sax tur bi, xaw ma nuñ ko dee wooyee, foog naa boobu moom xamul tur, xaw ma nuñ wooyee boobu mooy nga dégg diw moom guddi su buggee jubóog man rek la dee wax baxal ma, waaw, nekk ku baax, su tëddee man ba pare nag su xëyee nekkaat ku bon si man, di ma yuuxu, di ma xas, waaw, dem toppaat jànq yi, for exemple, nekk di ma sàgganee, du ma dimbale si néeg bi, du ma jox dara, du ma jëndal yére, du ma xodd, du ma dimbale si xale yi, di def jikkoom yu bon yépp. Su bët setee rek mu commencé waat jikkoom yi, guddi gu jot mu ne baxal ma. Ngay xalaat ndax man suma taat yee neex moo tax muy def loolu wala lan? Du taat yu neex de, narcissistique la.
Narcissistique dañuy jàng nu ñuy blackmailer doomu Adama Njaay, nu ñuy waxee doomu Adama Njaay luñ bugg a dégg ba xam luñ bugg. Loolu la ñuy jàng ba masta ko nag. Doomu Adama Njaay bu ñuy diilal si àdduna, danañ xam nu ñuy waxee ak moom lu mu bugg a dégg ba xam luñ bugg. Xam nga man jikko woo xaw ma ko, maa si ami man xaw ma loolu. Xam ngeen ko suma vidéo yi already. Xam ngeen man xaw ma jikko boobu. Xam ngeen loolu. Moo tax du may xam followers sax. Waaye su ma yoon new su yeboo xamoo benn followers, xam ngeen ma. Man damay ñëw wax leen ne ngeen ba xeesal wuti brique, seen doom yaa ngi ñuul, ngeen xonq nu ngeen di nelawee. Ñëw wax góor yi ñu ba seen caga gi wuti brique, wax ya parents yi ñu ba seen doom yi ñuy sàgganee wuti brique, wax single mother yi ñu ba everything lu ñuy def génn beeg ràncan gi wuti brique. Ñëpp laa dee, including sama bopp. Xam ngeen ma. Man moom boobu xaw ma ko. Ok, waaye boobu bëri na si suñ góor yi. Suñ góor yi guddi. Moo tax ñu ni ci bëri ñuy daw di wuti tubaab dafa saat. Tubaab yi si bëri dañ lay bugg buñ nekkee liggéeykaay, buñ la nobee, wala góor gu baax in general ni suñ góor yi xam na ku baax fa bëriwul rek. Xaw ma ñoom ñëpp a dee, xaw ma fañ si gudd. Hey! Suma maas yi day moom. Anyway, nit góor gu baax su demee liggéey dina la text, "Baby, I love you," wala su fekkee daf la merloo mu joteeg yow, ok? Fii ngay xamee góor goo xam ne nekkul narcissistic, ok? Su fekkee dafa xuloog yow bu muy bala si suba gi, wala mu xuloog yow démb, for exemple, ngeen xëy, ngeen tëdd si lal bi, kenn deful dara, kenn laalu Kumba Njaay gi, you know, affaire baa ngi ne tight, ne tekk di xaar ngeen nelaw bët set, ku nekk wuti brique, kenn deful dara. Mu dem liggéey mer, namm la. Du rëy parce que moom nekkul narcissistic. Dina la text, for exemple, mu si liggéeykaay dina la text wala mu call la ne la, "Baby, man de démb xam naa dañ am suñ xuloo bi, wala démb lu ma defoon loo neexul li, baalal ma àq, I'm so sorry baby, I don't mean it, I love you so much. Mbala nu ma waxee yow démb waruma koo wax ak yow, baalal ma àq, mbala nangam ak nangam bu ma def wala lii, wax la daal lu xew, baxal ma." Su fekkee deful ko si liggéeykaay bi tamit, suy wàcc dina try mu jëndal la flower wala mu jënd yenn dara si néeg lu lay bégal, wala jox su ñëwee mu ñëw ak mbégte. Su ñëwee dina jéem cook la, jéem laa neexal, you know, ne la, "Baby, man de baalal ma xàq si démb lu xew," you know, te dina nekk balu boo xam ne daf ko miin si xolam bi. Du nekk loo xam ne daf koy wax pare demaat di ko defaat. I will deal with the comments after. I have to continue paralleling this. This is important. So dafay nekk balu boo xam ne borom daf koy miin si xolam bi, you know. Waaye nit koo xam ne góor goo xam ne dafa narcissistic, su demee liggéey du la faale. Su xeboo affaire am bi, you know, nangam taan sax ñu ngi si weeru koor, bugguma wax, jóg taxaw si liggéeykaay bi sax mu xemem la, dina wax ne, "Toogal ba ma ñibbi, su ma demee rek balu xaq Ami Jóob rek mu sotom rek ma nangam, toogal ma ñibbi. Dosum Ami Jóobati mu nga sayati démb, mu nga merati mel ni gaynde, xam naa tey su ma demee du nangooti, waaye su ma demee naa ko neexal rek mu nangu rek ma nangam." Te fekk xam na ne Ami Jóob li muy mer yëpp jikkoom yu bon yi mu war a bala. Xam na ko, doful de. Gis nga narcissistique dañ dee dem ba yow ngay foog ne dañ dof wala dañ xam mental issue, parce que seen jikko yu bon yëpp la ñuy weddi nag di da ko jiñ yow rek. Lu ne rek ñu ne yow yaa tax ñu def ko, ba yow ngay confuse ba stress te bugg a dee. Ñoom ñu ne seleng nag di la ree, waaye yow lii lan la, yow looy stress nii, waaye yow stress rek, yow luy sa problème, man de jaaxle naa, yow lii lan la, doo calm down, yow stress rek. Suy wax xaritam yeeg suy wax ak mbokkam yi yëpp ne leen yow stress rek, yow xultu rek, yow da nga bari problème. Lépp loo xam ne mooy indi sa problème yëpp du si wax lenn, bala su koy wax sax fa koy soofal mel ni loolu du dara, mel ni yow nga dof. Nga dégg diw sàngam mu ne nangam lay mer di, moom nangam bu rek la moo isi problème de, mu ne nangam kii daal problème rek. Noonu la koy waxee. Du ko waxee sax ne lu xam fayda ngay mer, di la tuuti, di la wàññi, di la wane ne yow ngaa dof. Noonu la narcissiste dëgg, narcissiste dëgg, narcissiste person dëgg, mënuma wax tur bi fi mu ne parce que maa ngi merci. Noonu la lay def. Léegi su ñëwee bu guddi, for example, écoute bi guddi wala bëccëg, mu bugg nga togg ceeb or something, for example, ok, nga dégg mu ne la, "Baby, yaa ngi look nice de ami." Su fekkoon ne tey maa ngi am narcissistic husband, for example, si néeg bi fii, su fekkoon maa ngi am narcissistic jëkkër, "Baby, sa abaya bi nice na de, sa robe bi yaa ngi nice, sa makeup bi, suma darling, rafet nga tey de." Pour xalaat na ne su ma waxul li Ami du togg benn cin, for exemple, su fekkee benn cin moo nekk favorite am te mu ngi xoor, bugg na Ami togg benn cin bi tey, instead of Ami dem togg suppu kànja, nga wax suppu kànja mooy suma favorite, for exemple, di nga dégg mu ne, "Xaaral ma neexal ko," wala xelam mi fuñ toll rek seen xel mi. Gis nga narcissistique dëgg, daf dee daw dëgg gi di use xelam mi. Narcissistique feebar boo xam ne la. Ñun nit ku ñuul suñ ko xamoon si yaa dina wecceeku. Narcissistique dëgg dafay daw dëgg ba pare di use xelam mi nag. Gis nga ku narcissistique dëgg dafay foog ne moo gën a muus àdduna juróom-ñaar.
Fay foog ne nag moom nit kum taseel rek si àdduna moom mën na koo blackmail, riit xelam mi, xal jàng kooku ba xam nu muy dugalantee kooku, wax ak kooku in a way ba xam lu mu bugg si kooku. Lii mooy seen problème yi narcissistique, parce que ñoom dañ dee foog ne Yàlla ju ndaw lañ, dañ dee foog ne ñoom dañ mat sëkk ba mel ni Yàlla. Léegi dañ lay def yow nga mel ni ngaa dof, sa confidence bi yëpp la ñuy jeexal nag. Soo waxee ne la ngaa xamee rab, boo melee ni maa si amee jóob yi sëy sëyaat jom bri sëy yi depuis time xale, ñu ne la huu yow sa rab yi benn nga kët maari, benn nga Tabakoto, benn nga Hangate, benn nga Mali, benn nga Guinée, benn nga dali sa kaw asamaan sax. Gisoo niir wële, sa rab waa jonkon sa kaw niir wële, benn si sa rab yaa nga nële won la ne yow nga xamee rab moo tax ngay sëy sëy yi, for exemple, wala moo tax sa xol bi tàng saa yu ne de. Te fekk ñoom ñoo lay def li tàng sa xol bi de. Ñoom ñoo la dut value, ñoo la dut wan nobel, ñoo la dut even wax dëgg, ñoo la dut treat fairly. Waaye xam nga ñoom narcissistic lañ, soo ñoom duñ def dara lu wrong de. Yow sa rab yaa jonkoon kët maari, benn ba ne ca kaw asamaan sa jonkoon. Waaw, su ko defee ñoom ñu ne seleng loon a génn ci problème bi. Gis nga narcissistic dëgg du mës a admit benn problème. Problème bu boo xam ne moom moo ko waral, fa ci seleng lu raxasu, xam na nu muy waxee nu muy defee, lu ñëw rek xam na nu muy waxee nu muy defee ba raxasu ci seleng lu si ba set wecc, jonkonee na le di la seetaan ak problème bi. Exactly. Of course they don't have any sympathy, and sometimes they have fake sympathy. Yes, we are all in this different way, but some of them that overdoing it, they are the narcissistic person. Wax naa ko in the beginning, ma ne jikko yi doomu aadama njaay yu bëri ko xam, mu ngi si ñëpp, yu si bëri, jikko yi si bëri, jikko yi narcissistic yu bëri mu ngi si ñun ñëpp. Waaye ñun ñi nga xam ne dañ ko di over def, di ko use as a weapon, di sonal doomu aadama njaay yi, ñun ñoo nekk narcissistic. Waaye ñun ñi nga xam ne rek léegoo léeg dañ koy use pour defend suñ bopp, suñ waree defend suñ bopp, wala just use ko yenn yi pour wane mbugeel and stuff, ñun ñu nekkuñ narcissistic. Parce que narcissistic dëgg su ñëwee si yow sa àdduna force mun na laa won ne moom daf la bugga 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 bugg ba soo ko bàyyee mu rey boppam, te fekk faale wut sa ndey sax. May ko 2 fan, 3, 5 weer rek mu sànni sa ndey, mbala muy tërëri comme neex tëddal, gënale laa mbokkam yi, gënale laa xaritam yi, du la dimbale, du la toppatoo, sànni la ba nga ne xanaa kii du ma ko ma buggoon bay dar dar yi dee. Te xam nga loolu mu ngi fees dal si ñun. Loolu waxuma ne xamul ci tubaab, waaye bëriwul de. Loolu booy 10 la, juróom-ñeenti yëpp a ngi si ñun. Xanaa tubaab yi benn lañ xamee, parce que ñun ñëpp a fees dell ak narcissistique mi te xamuñ ko. Parce que narcissistique dëgg du dund lu mu bugg a dund, féeg la dee dund. Ku narcissistique dëgg, for exemple, su buggee takk jigéen wala mu bugg a takk góor, for exemple, te góor bii la nopp, te kooku noonu mu ngi ñàkk, for exemple, wala nekk borom benn bët wala dara, fay wax ne su ma ko takkee nit ñi fañ may xeeb. Soo dafay dem takk keneen ku nga xam ne nëbbu ko sax de, waaye kooku mu ngi am liggéey bu baax, wala mu ngi am yaram bu baax, wala mu ngi nekk bitim réew wala nanga koo xam ne dafay tax nit ñi yéegal ko si kaw. Su ko takkee sa kooka lay dem bàyyi kum nopp ki dëgg. Dama lay jox sample rek. Gis nga ni ko narcissistique dëgg du la mën a wax dëgg. For exemple, tey nga call ma ne ma: "Ami Jobe, dama bëgg a indi sa doom yi sa kër pour ñu indu." Instead ma ne la tey duma bëgg a am sa doom yi de, parce que soo leen indee man dama war a def Facebook video, for example, and then after dama war a génna, for example, or stuff like this. Damay wax ne he su ma ko waxee loolu daf may sikk. Soo léegi may la wax ok, no problème, indi xale yi. Su xale yi ñëwee ma nekk di leen yuuxu, di leen gëdd, mbala duma leen jox lekk bu baax sax, mbala duma leen toppatoo, mbala jos may xultu. Su xale yi demee nag ma call keneen, mbala su keneen ñëwee, mbala su ma amee xarit mbala jëkkër, may complain: kii nga xam moo tax mu indi fi doomam yi, warul leen woon a indi, ah dafa waroon a am xel rek ne man maa ngi ko téyel doomam yi last week, dafa waroon a am xel rek, jarul ma leen di indi haat. Man dama waroon, man dama bugg a def lii def lii, waaye dama ko bañ a wax ne ko déedéet parce que daf may sikk. You see? So léegi nit ko narcissistique dëgg du dee wax maynam. Waaye xam nga lu tax ñun ñu bëri narcissistique? Parce que ñun again ñun ñëpp a nekk narcissistique, ñun ñu si bëri. So léegi, par exemple, soo ma waxee ne ma du ma mën a téye sa doom yi tey, léegi instead of man ma xam ne man ma xam ne rek loolu is a normal human being, yow da nga nekk dëggu si man, déedéet, because man narcissistic la, damay wut léegi ku may blame. Narcissistic dëgg fu mu toll mu ngi wut kum blame, fu mu toll mu ngi wut kum sikk. So léegi damay wax ne kii moo bon, ku ko fekk mu naan du ma mën a téye suma doom yi, waaye Ami Jóob moo bon, ma foogoon ne kii suma xarit la, waaye xaaral rek dina xam ne maa moom la, xaaral ma soxlaa dara, kool àdduna bi yëpp sax wax leen ko, for exemple. Léegi te yow tamit, for exemple, yaa ngi bañ sa der bi yàqu. Su ko defee nag loolu yëpp si jikko narcissistique la, waaye xamuñ ko. Nit koo xam ne yaa ngi bañ sa der bi yàqu, yow xam nga narcissistique jikko, parce que der bu yàqu ku ko xam si àdduna xamut te du mës a xam.
Kuy dund dëgg te du xam der bu yàqu xamul. Good luck. So léegi nag yow su ko defee nga ne ko, nga ne su ko defee man, for exemple, ma ne borom indi xale yi, su indee xale yi ba pare nag may xultu di wax di kebetu di def borom ne moom dafa nekk ku bon si lu tax mu indi doomam yi, te laaj na ma ko de ba ma ne ko waaw de. Ah, waaye because maa ngi nekk narcissistic, narcissistic daf dee xam jikko naafeq, jikkoy narcissistic naafeq si la bokk. So léegi doo mën a wax borom dëgg bi ne ko non, duma ko mun a def. Non, danga koy wax waaw, mu indi xale yi ba pare ngay xultu. Yenn yi sax xale yi su ko defee, for exemple, doo leen mu xamee bu baax. Soo leen waroon a toggal, for exemple, wala nga jox leen ay juice ak ay crisps yooyu noonu, for exemple, doo leen ko jox o stuff, oo nga jox leen ko ba pare di xultu. Léegi xam nga yow soo ko déggee di nga waaru, di nga wax ne Ami Jobe de laaj naa ko ne ko ndax mu téyel ma suma doom yi, mu ne waaw happily. Léegi ma jox ko suma doom yi ba pare ma dem, léegi muy xultu ne tax suma doom yi ñëw si moom, for exemple. Xam nga man dama dee like pour use different things just pour try to make my what I'm saying clear, parce que yéen yi dama dee bëree waaye du ma dee am the right word to use. Understand moo tax ma use fi xale yi. Understand ngeen li may wax? Loolu yëpp narcissiste dafa de. Léegi dangay toog di waaru ne ah, waaye man de jaaxle naa. Ami Jobe ma laaj ko ne ko ma indi ko suma doom yi, mu ne waaw, ba pare ma indi ko suma doom yi ba pare muy xultu. Kon lu tax mënu mën a wax déedéet? Te xam nga ñun lii si lañ dëkk, ñun lii si lañ dëkk, muy doom muy ñàkkaa doom, ñun xam nga ñu ko ñun lii si lañ dëkk, ñun Afrique, Gambien ak Sénégal. Xamaluñ ko tur nag, dañ ko dee wooyee xaw ma naafeq, xaw ma jëwkat, xaw ma hypocrite, whatever lu ne. Xam nga ni lu soo gisee lu ne ñu wooyee si hypocrite, xamuñ tur yi. Nañ leen def research about human being characters, human being behavior, personality of human beings, personality disorder. Yéen ñi jàng ñi dégg angale xam ngeen li may wax, def leen ko caractère. Yéen ñi ko xamut doon woori, man lu ma jàng naa nekk di leen ko wax incha Allah si YouTube channel bi, ndax man de dama pare pour wecc suma àdduna. Waaw, te lépp lu ma xam loo xam ne mu ngi yàq suñ société bi rek danaa ñëw wax ko. Du ne maa yëpp société bi wala maa bëri wax rek wala maa bëgg ku ma seetaan, déedéet. Su ma bëggoon ku ma seetaan du ma wax ak yéen nii. Maa leen gën a mun a ñëw di play ay Youssou Ndour di ree suma kii smile na ngeen def jaama rek, oh jànga, thank you so much, nanga maa ko gën a mën a def. Ngeen di ma seetaan au dee ma di leen wax yi ngeen bëgg. No, maa suur àdduna te gis àdduna te xam àdduna ba nga xam ne nit ki jos dégg lu bokk lu mu bugg a dégg rek pour mu like ma. Soxlawuma façon ngi like boobu sax, façon ngi like boobu su ma ko waree xam, jël leen ko naan ko, suukar ko naan ko. Yéen a ma ko gën a soxla. Jël leen seen like yëpp suukar ko naan ko. Man as long as wax naa leen suma dëgg bi ak lu ma dund ak lu ma xam ne jaaduwul suñ culture bi rek, su ma tëddee nelaw, loolu moo may nelaw loo. Waaye pour wax leen lu ngeen bëgg a dégg rek ngeen like rek kontaan, non, xanaa mu nekk dëgg bu ngeen bëgg a dégg de. Waaye pour kele kele rek, pour xam view rek, loolu taxul ma di wax nu konoon te xam naa millions of view ak followers, ndax man 3 at maa ngi wax te masha Allah xadi nga tey suma yaay, masha Allah, wax rek si am jóg. Su fekkoon ne lu leen bëgg rek laa leen di bëgg a wax, mun naa ñëw fii di leen feccal, di leen wëyal, defal leen anything lu leen di neex, wala su may toog wax yi fi toppee gi sama wax ko in a nice way, suukar ko, sugar coat ko, waxi tubaab yi, suukar wax ji ba mel ni suukar wane, tegal leen ko ngeen di smile di naan. Waaye loolu duñu faj. Moo tax saa wu may wax, even suy comédie la sax, dafay nekk wax joo xam ne soo ko déggee yéen bu dee fukk kon dégg, at least benn ba dina xam ne ah, kii lu muy wax laal na ma, daf ma dee laal man tamit, wax naa leen ko. So lii laa bëggoon a wax si yëfi narcissistic. Maa ngi ñëw end vidéo bi. Koo xam ne am nga narcissistic behavior, which we all do, waaye koo xam ne sa bos xëpp na, jéem koo wàññi. Man de yi ma si xam maa si xeex. Waaw, maa ngi si xeex taay yépp te maa ngi ko bëgg a ñëw wax ko, waaye ñemewuma ko wax ndax xam naa ne ñun ñëpp ko xam te ñun ñëpp si xam yu xëpp yu buri yoo xam ne daf ñuy yàqal suñ relationship, yàqal ñu suñ doom yi, yàqal ñu suñ love, yàqal ñu suñ lu ne, yàqal ñu diggante goro, diggante njëkkee, diggante xarit, jëkkër, diggante jëkkër ak jabar, diggante doom yi, even digganteeg Yàlla sax. Like I said, nit ku narcissiste dëgg du bugg a dund, du bugg a dund, du mun a dund dëgg. Su buggee dund dëgg sax dafay ragal di xalaalu nit ñiy wax. For exemple, soo buggee muuru, nga ne su ma muuroo nit ñi nay wax ne Ami Jobe dafa muuru moo tax ma muuru, wala su ma muuroo nit ñi nay wax ne weeru koor wee tax de, wala su ma muuroo nit ñi nay wax ne man dama ñaaw, dama màgget. Gis nga nit ku narcissistique dëgg, damay use muuru bi rek as an example because maa ngi jàkkaarloo suma kaala gi nii te man dama dee bëgg a use suma bopp as an example a lot. So moo tax lu nekk rek dama ko dee use. So def leen ndànk rek daal de.
Nit ku narcissistique dëgg, lu muy def loo xam ne doomu aadama njaay yi dañ koy gisee ne moom matutoon wala moom matut wala moom normal nit la rek, du ko def. Moom lu muy def loo xam ne nit ñi fañ koy gisee ne moom superhuman la, super nit la, nit ku mat sëkk la ba mu nekk si kaw ñëpp, loolu rek lay def. Soo xamee jikko boo xam ne daf ko war a wecc, for exemple, du ko wecc. Suy baax si moom sax, su xamee ne loolu moo baax si moom sax, du ko def ndax fay rëy. Narcissistique dëgg dafay ànd ak ego, lu tubaab bi di wax ego. Ego mooy rëy. Ku narcissistique dëgg dafay rëy ba mel ni concret, taxaw sa kaw asamaan sax ak boof ñëpp nag. Ku narcissiste dëgg si kaw ñëpp lay taxaw. Si moom du ma sa def wrong, te lépp lu mu def 100 at sa gannaaw sax yépp a correct. Kon léegi lu tax mu koy correcté di ko wecci? Léegi yu si bëri su koy correct di ko wecci sax, daf koy def wecci naa fekk just pour yow nga def lu mu bugg. Lay kay seet su buggee yow nga def lu mu bugg, mu wax la wax ji neex, kafre, wax la wax ji neex, comme ça ni géwél yi di def, dee def tagg sa ma juróom-ñaari maam nga may leen. Waxuma ne géwél yi dañ narcissique de, ku si dëgg yow jarul ngay wuti bëri, ñun ñëpp benn lañ. Dama lay won ne wax la wax ju neex nga xam loo bugg. Noonu lañ lay def, nekk sa géwél, taggal la sa juróom-ñaari maam wala neexal la. Su dee guddi la tam lay kase, comme lu ma explain earlier on, nit ki wax lu mu bugg pour nga tëdd ak moom wala nangam, and then after mu go back tudd jikko ba. Te xam nga loolu moo bëri si ñun. Ñun xarit sax danga koy xam, wala mbokk wala jëkkër wala anybody, mu toog wax la lu ko neex su la gisul. Ñaata jëkkër wala jabar sax ñooy toog wax lu leen neex si seen gisul jëkkër ja wala jabar ja? Even mag wala rakk ngay toog wax lu la neex si gannaaw, yàq deram. Loolu yëpp jikko narcissistique la. Narcissistique dëgg, mbooleem nit ñu dendeeg moom, koo xam ne contrôle la yow, damay wax lii bala maa dem, ñu baax si moom rek mooy ñu muy contrôle, teg leen si digg loxo, te moom kenn du ko contrôle nag. Koo xam ne dafa nangu ko contrôle ko, mu contrôle la, kooku nekkul narcissistique de. Góor boo xam ne suy def dara nga ne ko: "Baby, man de kontaanuma si lii," dana ko bàyyi. Yow tam sooy def dara mu ne la: "Baby, kontaanuma si lii," loolu du narcissistique de. Dama war a make lii clair. Góor boo xam ne moom yow rek yaay bàyyi li ngay def, waaye moom du ma sa bàyyi lu muy def, kooku mooy pure narcissistique. Narcissistique dëgg, nit ñi nga xam ne moom lu mu wax ñooñu lañ koy def, muy xarit, muy mag, muy rakk, muy baay, muy yumpaañ, ku mu ci manti do, nit ñooñu ñëpp la bugg, nit ñooñu rek lay wax lu baax si ñoom nag. Groupe boobu, mbooleem koo xam ne nag yow su waxee nga challenge ko, mbala jikkoom yu bon yi ak jikko narcissistique bi gis nga ko si moom ba di ko wax, yow ennemi ngay doon. Sooy boo jabaram nga, sooy boo rakkam nga, sooy boo yaayam nga, sooy boo baayam nga, sooy boo liggéeykaay, boss, anybody. Mboolem koo xam ne nag jikko narcissistique yi mu xamee moom, yow nga koo gisee ni jikko bu baax la, jël ko xaj ko si kaw, wala xamoo jikkoom bi, wala nga koo ragal, wala nga koo bëgg trop ba ñëwoo ko wax jikkoom bi, ah, ñooñ noonu nag ñooy nit ñu baax ñi si moom. Ñooñu daf leen di jël nag di leen embrace. Ngi nga nit ko narcissistique dëgg daf lay embrace, di la teral ba nga xam ne ah, ku la wax ne kii dafa bon sax doo ko gëm. Di same time mën na laa xas, di same time mën na laa mere, beddi la, du wax ak yow ay fan wala ay weer, ay xat. Di same time mën na laa xot, su ko neexee mu dem tëdd ak keneen, wala su ko neexee mu random li takk nit, wala su ko neexee mu betray la ba nga ne xanaa kii du ki ma nopp. Di same time bu ko neexee mu mbéj la sax boobu, xaaye la boppam mel ni ku la xiit, def jikko yu ko neex yi ba nga ne xanaa kii dafa dof. Mu ñëwaat nag won la mbëggeel ba nga ne xanaa kii dafa dof. Loolu mooy narcissistique dëgg. Ku narcissistique dëgg du setul, mu ngi nii rek, nii rek lay def. Parce que ku narcissistique dëgg moom je pense dafa nit xel wéru, dafay xam métit. Ku narcissistique dëgg mooy ko xay dafa dund métit. Man mën naa xam dafa am parents narcissistique. Koo gis dafa magee si parent bu narcissistique. Narcissistique du loo xam ne ngay mag rek développe ko, déedéet. Loo xam ne la si time xale nga ko dee xam, danga dee xam parents yu mel noonu. Parents boo xam ne yow loo def rek mu ne yow li nga def dafa wrong, moom li mu def rek moo baax. Su waxee yow waroo a wax, moom daal yow nga ko war a def ni Yàlla. Façon ngi parents yooyu ñoo dee yar doomi narcissistique. Lu si bëri daf dee xam xale yu dee mag développe ko, waaye bëriwut si scientist research yu gars yi génnee. So ñun africain moo tax narcissistique bëri si ñun, parce que ñun suñ parents yëpp nii la ñu yore, buy 19 yëpp nii la ñu yore. Suñuy wax doo wax, luñ wax rek mooy dëgg, bu dul dëgg sax nga soto. Soo waxee dee, xamul noo kuuru kaaraa wax ji nag ba doo dee, xamul ndekka njekk ak teraanga boo koy waxee ba doo dee. So sotop rek ngay def. Narcissistique dëgg dafay gënaat leen nit, xam nit ñu nga xam ne ñooy favorite am, ñu ko gën a neex.
It could be doom, it could be jabar, it could be mbokk, it could be xarit, it could be ku ne, it could Facebook sax, for exemple. Seet nit ñi ko gënal, te nit ñi ko gënal ñi foo leen fekk mooy nit ñu mag ñi, nit ñu xaay ñi. Ku narcissistique dëgg du deal ak nit koo xam ne moom moo ko tane mukk. Suy deal ak nit koo xam ne moom moo ko tane tam, dafay bëgg nit ñi xam ne dafay deal ak nit kum tane kii pour dimbali ko, di ko sarax ngir Yàlla pour nekk ak moom xarit, wala sarax ko ngir Yàlla, jox ko suukar wala nangam. Waaye su dul loolu moom xamul affaire parce que nit ñi noonu lay bëgg nit ñi xam. Waaye du bëgg nit ñi xam ne moom, par exemple moom mu nekk comme ça. Tey par exemple man nu ma nekkee bitim réew nii, xaw ma dara, waaye xam nga Afrique dañuy foog ne yaa ngi bitim réew, xam nga. Par exemple man tey ma dem Afrique holiday, ma gis ni kuy jaay xorom si mbedd mi wala di jaay basaab si marché bi, ñàkk ba bëgg a dee. Par exemple ma nekk ak moom friend comme ça, ma ne ko: "Ah, yow sa mbir neex na ma, jox ma sa numéro, dama la bëgg di call, def la xarit." Comme ça façon yooyu noonu, ku narcissistique dëgg du ko def. Dafay xalaat ne moom moo tane kooku, moo ko ëpp classe. Moom du deal ak façon yooyu, di seppi nit ñi benn par benn si àdduna si, di seet ñi moom ñi muy war a àndal, ñu nga xam ne ñoo xam ñoo nekk si kaw, pour moom mu mën a dem si kaw, pour moom nit ñi gis ko si kaw. Ku narcissistique dëgg si kaw rek lay war a nekk. Xam naa ne ñun doomu Adama Njaay dañ war a nekk si kaw, xam naa ko, waxuma ñu nekk suuf de, déedéet. Waaye sooy seppi nit ñi, ku nekk suuf ku ne nga xeeb ko, def sa bopp sa asamaan sa, mel ni yaa gën ñeneen ñi, yow da nga narcissistique. Like I said, narcissistique jikko yëpp mënuma koo wax, soo siy wax ba bët set du jeex. Nit ñi dañ dee dem university di ko study, psychologist yi dañ dee spend ay years di study doomu Adama Njaay jikko. So dinaa si def more different videos si suma YouTube channel bi. Like I said, dinaa si talk about different angle pour soo xamee partner boo xam ne dafa narcissistic, jikkoom yi dinaa si gën a focus ak yow nooy def ba xeex ko in a clever way. Like su fekkee ne Yàlla dimbali na moom dina wecceeku, su fekkee du wecceeku te lii mu ngi lay stress, mu ngi lay xañ àdduna, mu ngi lay depress, mun ngaa dee ak heart attack, Yàlla tere traité ko, mun ngaa xam cancer ne stress fay joxe cancer, Yàlla tere traité ko, mun na laa dofloo ak stress ne dañ lay def ba nga mel ni ko xamee ram ne dañ lay def ne yow yaa am problème bi. So nooy def kon ba génn si relationship bi, yooyu yëpp dinaa ko wax bit by bit, dinaa nekk di si def different video. Ok, so koo xam ne am nga looy wax, soo buggee mun nga ma message Facebook nga wax ma ko, wala nga comment below. But soo commenté tam, comment yi du nekk si vidéo, waaye vidéo bi naa ko move si YouTube channel bi. So su ngeen ñëwee fii gis leen vidéo bi later on, su ngeen demee si YouTube channel bi di ngeen ko gis. So because du ma dee bëgg a bàyyi suma yeneen vidéo yi fii, waaye suma yeneen topic yu baax yépp mu ngi si YouTube channel bi. Su ngeen bëggee ngeen dem ko, di ngeen ko gis. Waaye tey dama leen bëggoon a wax ne rek dinaa nekk di def topic yu xees yi nii. So yeah, it's very hard and embarrassing, dafa ruslu pour ma wax ko, parce que man mi xam naa si jikko yi, te jikko yi mu ngi fees si ñun del. Ñu bëri dinañ gis vidéo bi, dinañ merati again, but yeah, nañ leen jéem a wax suñ bopp dëgg rek. Life is too short, àdduna bi léegi dafa jeex. Ñu wecc suñu yeneen jikko yi ñu war a wecc rek pour suñ doom yi. Suñ doom yi ñoo deserve loolu, deservuñ waajur yoo xam ne fa ñu xam jikko bon ba pare di ko lëm-lëmal, di ko weddi, di ko daw. Suñ doom yi deservuñ loolu. Loolu rek laa bëggoon a wax. Soo jërë ngeen jëf, maa ngi dem. They can change sometime, but hi, they can change. You know, I don't believe that no one can really change. Some therapists will say that they will never change, but some therapists will tell you that they will change, but they have to work on themselves. It takes a long time to change, but it's possible to change. Like look at me. Like I notice a lot of changes in me, and I'm not like I'm taking this whole life changing thing, changing life behavior thing really serious. I'm not. I'm just trying slowly, but I can see it's already changing. So it's easy to change your life, to be honest. Anyone that tell you that you cannot really change your behavior or your mindset about life, don't believe in them. Just work on whatever you have to work on, even if you're addicted to drugs or whatever. You can try. It will work. You might switch your addiction to something else that is more healthier than trying to quit the whole not doing nothing, just be like you're not gonna do nothing anymore. That might be harder. So you might want to switch your addiction to something healthier, but gradually you get there, like it's possible. I can see it by myself, with me, because there are certain things I was saying in my videos and I don't say them anymore, and I'm fine with it. I'm still not perfect yet in my videos, but I'm getting there. And just even the way I see the whole religion thing, the way I'm taking the whole religion thing seriously, and just my view about life in general and human beings, it's changing a lot. You can really work on your personality and you will really do good. You just have to believe that it's possible and you admit it, that you have to work on it. But if you think you're perfect, you don't have to work on nothing.
Ooh, that's when it will never change. Because in this life, no one is perfect. Even if you're not narcissistic, what's the word? Even if you don't have narcissistic personality, you still have to work on other stuff, you know? Even if you're gonna work on drinking more water to have a clear skin or whatever. We just have a lot of things to work on, okay? So as long as we know that and we are ready to admit that and we are ready to work on it, we will get better. Because stress can kill us. I live with stress my whole life. I'm telling you that. And the fact that we are living is with stress mooy lu nga xam ne kii lu muy wax nii, I wanna go back to Wolof because people will not know what I'm saying now. Kii lu muy wax nii mooy ne nit ñi nga xam ne seen jikko bi dafa mel noonu du ñuy wecceeku. Ma ne ko déedéet, dañ dee wecceeku, waaye ñoom ñoo mun a wecci seen bopp. Du yow yaa leen di mun a wecci de. Parce que ñoom ñu si bëri, comme lu ma ko waxee rek la, yow boo leen di wax ne seen jikko bi baaxul sax, ñoom yow la ñuy mere, yow la ñuy wax ne yaa am problème. Léegi ñoom ñoo war a toog wax seen bopp dëgg, ñu wecci, commencé di xalaat yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy wax wala ñu ngi koy def te waruñ ko def yépp, ñu di ko change slowly, benn par benn, ñu di ko wecci. Daf dee mun a possible. Ndax man mii gis naa ko si man. Bu ma commencé pour wecci suma yeneen yi ma doon wax suma vidéo yi, for exemple, ak yeneen yi ma doon def suma vidéo yi, yéen sax gis ngeen ko, ngeen yéen ñu may seetaan gis ngeen ko. Rawti bët li ci kanam, rawti bët gis ngeen koy gis di. So mu ngee work already, te man nekkuma di ko jël seriously sax, waaye mu ngee work already. Waaye su fekkee ne yow nangu woo ne yow nga xam problème, wala yow nangu woo ne ni ngay waxee wala ni ngay defee danga ko war a wecc, kon nooy weccee ko? Ñoom ñoo mun a wecc seen bopp. Soo dañ dee wecceeku, waaye dañ dee wecceeku ñoom suñ buggee wecceeku. Doomu Adama Njaay, jikko bon boo mun ci xamee, danga ko dee mun a wecc yow soo ko paree wecc. Du sa jabar wala sa jëkkër wala sa xarit moo lay wecci, déedéet. Yee mun ngaa try nga wax ko ko si njëkk ak teraanga. Hopefully su demee, su fekkee nanguwut tey pour wecci sax, ay xat si kanam su toogee xalaat li nga ko waxoon, dana jéem a commencé di wecci ndànk xëy na. Mbala su fekkee ne wecceeku na, yow soo neexatul si àddunaam sax, dina xalaat ne kii de waxoon na ma lii, ma di ko daw, waaye ndeke dëgg la. So dangay try, of course, nga wax ak ñoom si njëkk ak teraanga. Nit kuy def dara loo xam ne daf ko war a wecci lu ne, it could be drug addict, lu ne rek, mun ngaa wax ak moom si njëkk ak teraanga, waaye ñoom rek ñoo mun a wecci seen bopp. Benn sëriñ mënul leen a wecci, yow mënoo leen a wecci. Te boo fa toogee di xaar pour ñu wecci, yërëm naa la, ndax danga xaar ba dee, fekk ñoom parewuñ pour wecci, sa xaar du tax ñu wecci. So moo tax ma ñëw pour def vidéo bi, pour koo xam ne noonu nga mel, yaa ngi dégg vidéo bi, nga yaa mën a xem, nga jéem a xalaat sa jikko yi nga si xamee nga wecci ko. Jarul rus, jarul tiit, ndax sa bopp nga koy weccil, comme li ma wax si beginning of the video. Ndax soo weccee sa bopp, yow yaay xam jàmm. Soo ko defut, nit ñi ngay jëflante duñ la jox jàmm, duñ la respect, si xuloo ak defanteeg naqar ngay dund. Soo sa bopp nga koy weccil pour nga mun a xam jàmm. So maa ngay dem, koo xam ne like nga vidéo bi, nga like ko. And yeah, but dinaa nekk di wax yëfi narcissistic different way, dinaa ko nekk di indi si suma channel bi, you know. So maybe once a week dinaa def a narcissistic topic, and then dinaa def also other topic yi, but because soo ko seetloo, topic yi ma daan waxaat yi yëpp, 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 bu ma nekkee def research about narcissistic, si laa realize ne ndeke yëpp mu ngi narcissistic moo hëmb yëpp. Narcissistic moo hëmb topic yi may waxaat yi yëpp, moo ko hëmb yëpp, si biir narcissistic la nekk. So once you know what is narcissistic and how to avoid it and how to change your narcissistic behaviors that you have, which most of us have, at least one or two, then you will just have this normal, smooth, happy, joyful life, and you will give everyone else peace. So lu may wax mooy wax yi ma doon jàng waxaat yi sama vidéo yi yëpp si narcissistic la nekk. Jikkoy narcissistic moo xamee jikko yi ma day waxaat yi yëpp. Moo tax man bu ma nekkee di jàng narcissistic léegi, dama kontaan ba mel ni fañ ma yóbbu sa kaw niir yële, ma toog di seetaan àdduna si njiyaano. Ma ne ndeke li ma doon waxaat yi yëpp, yëpp si narcissistic la nekk. So maa ngee dem, like I said, you know, sama bopp baa ngi métti, si weeru koor lañ nekk, te maa ngi nekk di yuuxu rek, sama énergie bi yëpp jeex na. But nañ leen xam ne ku wecci sa jikko, like I said, sa bopp nga ko wecci. Wecci loo ko kenn, wecci loo ko jëkkër, wecci loo ko jabar, wecci loo ko doom. Even su dee da nga wecci sa jikko pour nga gën a xam Yàlla sax, sa bopp nga ko defar.
Parce que Yàlla bi soo ko xamee, du yow yaay dee dem arjana. Soo defee lu la Yàlla wax, du yow yaay dee dem arjana. Kan ngay yóbbaale? Kenn, sa bopp rek ngay yóbbu. Soo sa bopp nga koy defal, sa bopp rek nga bugg moo tax nga di ko def. Su fekkee ne tamit yaa ngi nekk di wax ak sa doom yi si jàmm, for exemple, wax ak sa jëkkër si jàmm, wax ak sa jabar si jàmm, di def jàmm, di wax jàmm, di wax dëgg, di treat nit ñi ak honesty, nit ñi dañ lay treat back like that. Su fekkoon ne borom dafa miin defante yow sax, su yàggee dina wecc, dina gis ne wecc nga mu wecc. Te yow su boobaa yaay dund bànneex bi, sa bopp nga koy defal. Lu dàq xam jabar ji kontaan, guddi nga enjoy wa sa xol sedd, bëccëg mu toggal la ngeen lekk, su fekkee moo la mun a moo lay toggal oo just ngeen xam jàmm, mu yar xale yi si jàmm, xale yi mag mun a barke. Waaye soo xamee jabar ji stress, muy yuuxu xale yi, di stress xale yi, xale yi develop mindset boobu, suñ magee duñ mun a nekk happy somebody kuy have a good life. Te xale yi bu ñu xamoon good life, yow yaa koy njëkk a enjoy, boo dee sax sa mbokk yee koy njëkk a enjoy. So yéen bu ngeen nekkee baax si jigéen ñi, du pour jigéen ñi, pour seen bopp la. Anyway, maa ngay dem. So like I said, dinaa continuer di def topic yi si YouTube channel bi and ngeen xam good day. Yal nañu Yàlla génne feebar bii nii and everything. So hopefully àdduna bi dina ñëwaat back to normal. Yàlla indi ñu jàmm, ubbi ñu wërsëg, may ñu fan gu gudd gi yaram. Yàlla génnee suñ rëy gi, suñ ego bi, bañ mun a wàccee suñ bopp ba mun a wecc suñ yeneen jikko yu ñu war a wecc yépp slowly, te xam ne àdduna nit du dara. Looy rëy rëy rëy, booy dee balaa ñuy wax 24 hours sa yàpp waa ngi nëpp already. Soo jarul rëy mi, wàccee sa bopp. Rëy yomb na, rëy pour weak people la. Nit ñu weak ñoo dee rëy, waaye nga boo wàccee sa bopp moo gën a métti. Ndig soo wàccee sa bopp mooy ne yow yaa ngi won nit ñi ne man gënuma kenn, nit rek laa. Moo gën a naqari. Waaye pour rëy rek won nit ñi ne man duma jaruma wàccee sama bopp, jaruma wecci dara, man maa gën ñëpp de, loolu pour ku weak la, ku nekk mën na ko. So nañ leen xam the difference between lu nit ku strong ak nit ku weak. Suñ ko xamee rek dafay change suñ life. Waaye fekk xamuñ ko, dañuy nekk si man duma def lii, man maay wax lii, man maay def lii, man maay ŋee, man maay ngii. Àdduna si yëpp di ñu raw rek, ñuy gën a toskare di toskare suñ doom yi rek. Subhanallah. So maa ngi end vidéo bi. So dama bëgg a just use opportunity bi nii ma def suma Quran research, what's the word, jàng benn saari Quran bu nit ñi di def nii buñ ma challenge. So dama ko bëgg a def tey bi ko fan yëpp maa ngi waaj pour def ko, def ma ko. Te tey gannaaw maa si live video, dama ko bëgg a def benn yoon rek. So yeah, man nag Quran bi xawma si yu bëri, but xam naa si basic, xam naa Fatiha, Kul Huwa, Kul A'uuzu bi Rabbi Naas, Kul A'uuzu bi Rabbi Falaxi ak Ayatul Kursi yu. Yooyu rek laa si xam, yooyu laa dee use di julli ak a ñaan, but maa ngi jàng yeneen tamit, but xam na saar yu gudd si Quran bi, beneen bi 2 hours la dee jël. Xam nu mu tudd, keroog maa ko doon déglu maak suma doom ji si app bi, ma ne ko what, saar bi 2 hours la dee jël. Soo xam na saar yu gudd, xam na saar yu gàtt. Dama dee déglu app bi, but duma dee nekk di focus pour jàng ko. But just démb démb rek maa ngi am beneen app bu ma download, mu ngi tudd Unlock, Arabic Unlock. Soo typee Arabic Unlock, loolu yow sa doom yi mun ngeen see jàng Quran yu bëri, parce que dañ leen di jàngal Arabic wax yi, alphabet yi dañ leen koy jàngal in a way boo xam ne soo paree di nga mun a read Quran bi. So boobu noonu laa download démb si iPad aari bi, man ak moom, moom lañ nekk di use ak Fatou. Waaye Fatou daf dee jàngee lu bëri si xaritam bi, xariti asianam bi dafa xam Quran torop, daf ko dee jàngal. Te incha Allah su àdduna si hubbeetee, xale yi dañuy dem daara. So yeah, man tam dinaa try su fekkee naa mën a dem, waaye dama bugg a dem college. So àdduna si hubbee, dama bugg a dem college, ma def more about public speaking and stuff, just getting more knowledge, inshallah. But dinaa try ma dem daara also. And I also want to work another part-time job, so I don't know how all that is gonna happen, inshallah, but it's possible. So yeah, damay def suma Quran bi and then damay dem. So damay jàng Ayatul Kursi. Ayatul Kursi saar bu baax la. I like it because Ayatul Kursi mooy saar boo xam ne soo ko mënee, saa woo jullee ba sëlmal nga jàng Ayatul Kursi, ñu ne yow saa woo deexee rek arjana ngay dem. So Ayatul Kursi wax nañ ko si Alxuraan ne ku koy jàng saa woo jullee, dee rek moo la tere dem arjana. So loo xam ne la saa wu ma jullee dama dee try di ko jàng. Ok, so yeah, so damay jàng Ayatul Kursi bi balaa may tëj live video bi.
Ok. Bismillahi rahmaani rahim. Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sama baat bi yëpp a ngi dee si wax ji. Xaaral ma ñëw dem. Soo ya koo xam ne daal, xaaral ma read comment ni koo xam ne xam nga loo war a change, trial nga change ko. So sa bopp nga koy change. Hi Fatu. If you know them, they are very easy to spot. Yeah, they are. They all have the same transit. Tres, xama tres xama. Yeah, perfect example. They lack sympathy, very intelligent people. One way to deal with narcissistic behavior is avoidance. I don't know what's that. Avoidance. I'll look that word up. Without it, you can never win. Absolutely, yes. You absolutely right. Thank you, Yanga. Very true, important topic. Yeah. Another hard to talk about topic, but we need to find a barrage and deal with it. You know me. So yeah, narcissistic person daal dañ la dee def nga feel like something is wrong with you and everything. They insist of having the best of everything. And they like social, no, they like special treatment. Yeah, they think they're second God. Most of the time, they want to be the center of focus. Yeah, they're always the center of attention for everything. It is a personality disorder in which the person have hard time seeing other people, other persons, yeah, views, and they think they are more important than you. Yes, absolutely nailed that. Ami wo ami lol. Nothing. Thank you very much. Important topic indeed. Thank you, Lami. I wasn't even bothered to read the comment. I was just yap yapping. Thank you, Hadi. So yeah, it's like that, you know. It's insane with those people. Can't deal with them. But yeah, it's very important, you know, when you're in love with them, especially when it's new, it's very important you pay attention to these things. If you're like me, when I love someone, I just try to ignore the bad things. It's very bad. I did that before, you know, but I did that twice in my life. Is it just twice that I did that? But I really don't want to live like that again. I really am not gonna do that again. I'm too old for this year. Gonna be bloody 40 this year. Gonna be bloody 40 the end of this year. Can't live my life like that forever. I've done that twice, I think, or three times. How many times have I done that? I've done this three times. Two of them, I was married to them. No, three of them I was married to anyway, but one of them was the old Scottish guy that brought me here, so I didn't care anyway. I didn't want him anyway. But then the other two was somebody that I supposed to love, was people that I was supposed to love. And I saw these signs that they're calling me. They said me, I like to complain, or me, I'm difficult. When I'm reacting to their madness or their behavior, or when I'm reacting to the situation that they put me in, you know. When I'm reacting to the situation that they put me in, they'll call me name instead, you know. So I knew that I shouldn't be with this type of person, but I was like, Maybe they're right. Maybe it's my rab that they told me when I was young. When I was protecting myself from child marriage and they say I have rab. Maybe it's this rabs are back. Hey, where is this rab? So now I'm like, ah, actually I don't have any rab. These people need to find a marriage. So no one is going to use this rab thing on me now anymore, yeah. Too old now and understand that these rab things never exist. Wow, I am my own rab here. Just simply because I don't take nonsense from any man from my young age. Refusing them my yummy flower. Subhanallah, is very called. Ah, I take that back. Doesn't mean that I have rab. And because they like to marry me for whatever the reason is, because they want to enjoy me, and I hate them. And they keep divorcing my ass, and I keep making them divorce my ass with my clever tiny little brain. Does it mean that I have rab? For some of you that don't know what rab is, don't worry about it. Have a good day, everyone.